Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiidro, di leen bëggee bu wér. Kontaan ci yéen ci seen taxawaay. Man la seen mbokk patriote sénégalais Mollah Morgun. Maa ñëw di waxtaan ak yéen, di ko tàmbalee ci Afrique, li ñu bokk ndeysaan, muy lu ruslu quoi. Question bu ma yàgg posé sama bopp, fu ma tëdd ak fu ma toog man kese wéet, mooy ñun africains yi, lan lañ def Yàlla? Posé naa ko sama bopp ba mu fees sama bopp, ba fees dell ci sama yaram, ma génn ko ne ñun africains yi, lan lañ def Yàlla? Lan moo tax Yàlla maudire ñu? Lan moo tax nit bu ñuul mel ni produit wu safara, lu Yàlla génnee safara ñëw teg ko ci kaw suuf? Lan lañ def Yàlla réellement quoi? Ñun africains yi, ñun mënuñu dund ci jàmm quoi, mënuñu dund ci salaam, mënuñu dund nekk fi dox sañuy soxla comme nu ko européens yi di ko defee, comme nu ko américains yi di ko defee, comme nu ko australiens yi defee. Ñun lan moo tax Yàlla di ñu bàddil ay njiit yu bon, ay nit yu xaram, ay nit yoo xam ne ci ñun lañu bokk, suñu yaay yi ñoo ko jur ak suñu papa yi, ñuy mujj doon suñuy noon, doon noonu Afrique? Afrique lu ko wër yëpp ndeysaan, damay toog di ma ne lan lañ def Yàlla? Pourquoi Yàlla di ñu maudire nii? Lan moo tax Yàlla di ñu toroxal? Lan lañ ko def? Nañ ko wax, ñu xool nan la ñuy def. Bu dee dañ koy baalu, bu dee dañuy dem ci jumaa yi ak ci église yi, sëgg di ko ñaan, di ko ñaan pour mu baal ñu, pour mu baal ñu quoi. Parce que état moom, dëkk nañu mel rek la leen njiit bi di jox. Yàlla di leen bàddil njiit bu mel noonu, njiit bi di leen toroxal, di leen toroxal, di leen toroxal, ba noonu la ñuy deeyee ñoom ñëpp. Xoolal Guinée yi ñu ñëwoon fii, Guinée Conakry, président ba def ne woon moom xalaatul, moom ak ay nitam, ni bu defee 2 ans bu paree dina bàyyi réew mi, du fa toog, keneen du fa toog. Tey dem na changer constitution ba, ma nga noonu toog di nar a yeggali nag, jàpp Guinée, nar leen toroxal àdduna ak yowmal xiyam. Nii ñu dem Mali, même chose, gouvernement de transition militaire, coup d'état, kooku toog na à vie. Nga dugg Burkina, gouvernement de transition, coup d'état, kooku toog na à vie. Nga dem Tchad, gouvernement de transition, coup d'état, ma nga toog à vie. Afrique yëpp. Nga dugg Côte d'Ivoire gi, président ba quatrième, cinquième mandat, à vie. Nga dem Côte d'Ivoire, président ba 54 ans de pouvoir, mi ngi yor presque toute sa vie, Suisse lay dem di fajoo, ma nga toog à vie. Gambie gii nii, yéen a nga gis président ba war na jeexal, ma nga ne mu ngi fas yéene toog, nee na dafa fas yéene toog à vie. Partout, foo laal, foo laal rek ndeysaan. Mais ñun lan lañ def quoi? Lan lañ def Yàlla réellement? Ñun Afrique, ñun nit yu ñuul, ñun der bu ñuul, war nañu xool lan lañ def Yàlla. Ñun ñooy berceau de l'humanité quoi. Ñun ak lu ñuy dund fii ci kaw suuf, ay njiit yu bon. Nga dem Cameroun, même chose. Côte d'Ivoire, Cameroun, foo laal, fépp, partout. Soit président yi def nañ 54 ans, 60 ans de pouvoir, màggetee ay bant di dox, toog fu ñu toog. Xale yi am 50 ans, dem ba juddu ba am 50 ans, même président boobu noonu partout. Fan fan nga dem, nga dem Gabon, même chose, coup d'état, gouvernement de transition, waa ji changé constitution bi, toog. Foo laal, foo laal ndeysaan. Man je comprends pourquoi africains yi di daw, mu jaral leen lu ne, dugg ci asamaan yi, monter ay visa, daw ñëpp. Tout le monde veut fuir, parce que fuir l'Afrique, c'est fuir la mendicité, c'est fuir la malédiction en fait. Daw Afrique moom mooy daw malédiction, daw mendicité, daw méchanceté, daw haine, daw jalousie, daw lépp lu bon rek. Boo génne Afrique rek, jàppal di 80 % bàyyi goo ko ginnaaw quoi. C'est incroyable. Loolu moo tax cette jeunesse africaine là, ñi ngi porte yëpp la, ñii jaar Libye, ñii ñi ngi ci désert bi, ñii Mali, ñii ñi ngi trafic ay visa pour daw dugg ci avion yi, ñii ñi ngi jël gaal yi. Tout le monde fuit, tout le monde, Tchad ak partout, tout le monde.
Boo duggee ci gaal yi, ñoom nga fay fekk: Tchadien, Sénégalais, Malien, Guinéen, Camerounais, Mauritanien, Ivoirien, tout le monde, melting pot Afrique. Ñëpp a ngi daw, ñii topp désert bi di dee, jaral na leen ko, ñi dugg Libye, ñu def leen fa ay jaam. Ñu nañ génn rek, nañ génn teg ci seen bakkan, Barça ou Barsaq, nañ génn rek. Après je comprends légitimité que ñooñu lan moo tax ñu def loolu. Après man damay comprendre quoi, parce que daw lii mooy daw da mooy génn dem à vie, vas-y. Panafricain yu ñu gën a ràññee ci Afrique sax dëkkuñu Afrique, maanaam dunduñu Afrique. Panafricain yu ñu gën a ràññee yi nga xam ne ñoom ñoo téye combat le panafricanisme bi, dunduñu Afrique. Les panafricains de Côte d'Ivoire newuñu biir Côte d'Ivoire, bu ñu fa nekkoon rey nañ leen. Les panafricains yi nga xam ne ñëpp dañ leen ràññee ci panafricanisme, ñu koy xeex, mu doon idéologie sénégalais yi, nekkuñu biir Sénégal di dund, soit ci kaso yi wala ñi ngi leen di waaj a rey. Ñoom ñëpp daw nañ, fële la ñuy dem bitim réew di fa xeexee. Boo demee, boo nee Kémi Séba, Mollah Morgun, Nathalie Yamb, le Camerounais la, booy boobu noonu, ñooñu ñëpp personne n'est en Afrique, tout le monde a fui parce que idéologie boo xam ne ñu ko doon def yëpp rey nañ leen. Lumumba, Kenyatta, Sankara, ñëpp ñu ko doon woote, Nkrumah, ñu ko doon woote yëpp kil nañ leen. Nit yu ñuul yi ak nit yu weex yi pexel nañ leen ba rey leen. C'est-à-dire même panafricanisme bu ngay woote sax, yow munoo ko développer sa biir réew, te sa réew la waroon jóge. Xëy na ngay xeex ak tubaab bi, mais tubaab bi ci boppam nga yëkkati ko, ñuy xeex ak yow, ñoom boole la ak ay nit yu ñuul ni yow, ñu rey la. Léegi Afrique nii rek, nii rek lay mel ba kañ? Waaw, nii rek lay mel ba kañ? Ba kañ quoi? Coup d'état sur coup d'état, tout. Guinée coup d'état, Mali coup d'état, Burkina coup d'état, Gambie coup d'état, partout coup d'état, coup d'état, coup d'état, coup d'état, coup d'état. Yow africain da ngay toog nag, mais y a que des coups d'état qui tournent autour de moi partout, des coups d'état, des coups d'état, des coups d'état. Gouvernement de transition mujjee changer constitution, toog à vie. Non, mais nguur nag, nit bu ñuul waruñu ko jox. Réellement nit bu ñuul amul droit yor nguur. Nit bu ñuul baaxul ci nguur, nguur da koy soppi. Nit bu ñuul, c'est-à-dire dafa mel ni direct esclavage bu ñu dund ba nga xam ne waruñu doon buur, waruñu jiite dara. Tubaab bi sax dañuy fekk ñu doon buur, ñu rey buur yi, jël ñu récupérer ñu yóbbu ñu comme si yéen ay esclave ngeen, waru leen doon buur. Parce que foo leen doonee buur rek wane seen doole, foo leen doonee buur rek toroxal seen askan. Noonu la buur musa mel Sénégal. Foo leen doonee buur rek toroxal seen askan, wàcc seen askan ci suuf. Nasaraan yi ñëw rey buur yëpp, wala yéen yëpp kenn du ci buur. Ña ca doyloo Yàlla yi nga xam toroxaluñ seen askan, ñooñu la Yàlla sauvé. Ay Serigne Touba nga fi gis, Serigne Touba la Yàlla sauvé parce que musul woote buur. Bañ ko wooyee ci kër buur yi sax, Lat Joor ba koy wooyee ci kër buur yi dafa bañ, dana moom du teg tànkam ci kër buur, parce que benn buur a fi am muy Yàlla. Buur yooyu ñu doon wax rek, tubaab bi ñoo ñëw gis leen ni ñuy toroxalee seen askan yi ak ni ñuy yéegee ci kaw màggal seen bopp, toroxal seen askan yi, ñu wër leen di leen chanter seen i louange. Tubaab yi rey leen ñoom ñëpp, wan leen leen doo leen buur. Boo leen doon buur, Yàlla suñu borom buur boobu noonu kon dina leen protéger, mais ñun benn fetal lañ leen di tirer ngeen dee, doo leen buur. Ñoom ñëpp la tubaab yi ravagé. Parce que ñoom buur yi moom mooy benn waay bu ñëw taxaw, ñu saqal ko ay laaf, mu taxaw gëm ni moo gën ñëpp, gëm ni moom moo gën ñëpp. Ñeneen ñi mu ne kii géwél la, kii ñeeño la, kii lii la, kii lee la, man maay buur bi, maa toog ci kaw, man damay féexlu léegi, kee na may liggéeyal, kii na may woyal, kii na may chantonné, bu ñuy xeex kii nañ. C'est ay folie, ay folie quoi. Moo ñoom ñëpp la ñuy ravagé, ñoom ñëpp, kenn kenn, ñoom ñëpp lañu ravagé, ñoom ñëpp lañu rey, amul kenn ku ci feebar dee, ñëpp lañu rey, ñëpp, amul koo ci raconte histoire am rek, tué lañ lay wax, tué à la fin de l'histoire. Fin bi tué la. Da nga naan Lat Joor fin fin tué, Amari Ngoone sa fin fin tué, Alboury Ndiaye fin fin tué. Koo ci wax massacré, massacré, massacré à la fin de l'histoire, massacré rek. Kenn deewu ci ndax feebar wala tëdd nii dee wala tension wala, tous massacré. Ak Tey seen sët yi ñu ngi taxaw bu ñu chantonné ni ñoom ñooy buur yi quoi, ñooy géer yi, ñooy xawma, je sais pas quoi, te seen maam yëpp lañ massacré. Les résistants pacifiques ñi nga xam ne Yàlla rek lañ jiital, ñooñu lañ massacré wul. Ñooñu ñoo fi toog, ñoom Serigne Touba ñoo fi toog résister ba mu jeex tàkk. Donc nit bu ñuul ak nguur musul ànd. Nit bu ñuul ak nguur musul ànd. Depuis boo arrière temps bi ba depuis esclavage ba suñu avant esclavage ba suñu jon Yàlla tey, nit bu ñuul musul ànd ak nguur. Fu mu ànd, fu mu ko Yàlla mayee nguur rek, mu won ko ay ñu mu àndal. Ba ci Sénégal gi démb rek, lu fi nit yi daj, lu fi nit yi dund, ñaata ñoo fi dee. Mais tey jii ñi Sénégal ngi ci, mais Diomaye, qu'est-ce qui se passe? Mais Diomaye lan la? Lu xew? Ñu naan non, Diomaye kay sawaay war na ji Diomaye, lu xew? Ku yeewoon Sénégalais bi kuy dee ne ko jógal, Diomaye doon na président, ñi dee ñe leen Diomaye doon na président, ma ngay war askanam, ñooñ dañ naan delloo ma ci suuf si, sàng ma suuf si, bul ma déranger. C'est pas possible. Mais du bett kenn ki nga xam ne xam nga histoire Afrique ne nit bu ñuul ak nguur, non, comme safara ak caas. Nit bu ñuul ak nguur, nguur moom mooy safara, nit bu ñuul mooy caas bi, bu ñuy daje rek mu seyal ko. Vraiment, nit bu ñuul mérité wul nguur. Nit bu ñuul, bàyyi ko muy dund rek au même pied, même égalité avec les autres. Bul ko jox dara, bu ko jox dara, parce que mérité wu ko. Boo ko joxee rek mu toroxal askanam. Ñun lii lañ mérité, ñun nit bu ñuul quoi. Xeex bay bëgg a dee partout, des crimes. Boo duggee Guinée Conakry, lan moo fa am? Coup d'état, gouvernement transition toog, changer constitution. Nga dem Mali pareil, nga dem Burkina pareil, nga dem lu mu tudd Tchad pareil, nga dugg Côte d'Ivoire pareil, nga dem Cameroun pareil, foo wër partout. Guinée équatoriale, président ba def na fa plus de 45 ans, ma nga fa toog, kenn ñemewul yëy. Ku yëy yàbbi mu tëj la ci kaso yi, wala mu rey la, wala mu disparaître. Loolu partout, partout en Afrique. Des vieillards yoo xam mënuñ sax dox. Ku jóg am benn idéologie, taxaw di xeex ngir sa nation, ñu éliminer la. C'est ça l'Afrique, c'est ça l'Afrique. Man nag, man du sama problème, du man ak njiit yi de. Dama ne ñun lan lañ def quoi, lan lañ def, lan lañ def Yàlla? Ñun nit bu ñuul, lan lañ def Yàlla? Doon SDF Europe sax moo gën di dund Sénégal, di dund Afrique. Doon SDF Europe sax moo gën di dund Afrique. Xeewuñu kenn. Ku jóg ñu fexel la, ku jóg ñu rey la, ku jóg ñu éliminer la, ku jóg ñu sàkkal la ay sikk sàkk, bugg la sàkkal pexe. Ku jóg, bugguñu ku baax, bugguñu ku bëgg Afrique, bugguñu. Ñoom daal ñëwal doon l'ennemi de l'Afrique. Avec ça nii la ñuy dundee ni ba xëy dee quoi. C'est tellement triste. Nga may toog di xool, ma ne non mais attends, am na problème bu ama ñun am nañ problème de, ñun am nañ problème quoi. Foo yaakaaree ab nit rek, xeex bay bëgg a dee, teg ko fa rek, mu décevoir la quoi. Ci nii mbaa ci ne ku ci toog nag bëgg a def sa, bëgg a continuer sa vie. Man xaw ma lan la, lan, qu'est-ce qui se passe, lan la, lan ngeen fa am loo xam ni war na tax ku toog ne transition wala damaa toog pour ñëpp, tout le monde trahi, de Diomaye en passant par le président de la Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Mali, Burkina, partout, ba Gabon. Képp ku toog am lu nga wax ak peuple bi, boo toogee ci chaise bi rek mais tu te transformes, da ngay métamorphosé wu. Loo doo bëgg lu am benn deuxième, troisième, quatrième mandat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 mandats. Mais c'est quoi le problème? Est-ce que problème mooy nit bu ñuul ak nguur? Ku toog transformé wu, ku toog transformé wu. Mais nañ jox benn nit au moins mu wane ni hey sa waay, man nguur mënu ma transformé, c'est pas possible, nguur mënu ma transformé quoi. Mais c'est incroyable. Ay nit yoo xam dañoo toog a toog a toog a toog. Non mais c'est non mais vraie malédiction la nekk Afrique quoi.
Vraie malédiction la. Moo tax gars yi di daw, di génn, di def, di tayle seen bakkan. Ñaata ñoo dee ci désert bi? Ñaata ñoo dee ci océan bi? Ñaata? Mais jaral na leen ko. Dee ci désert bi, ci océan bi sax moo gën di dund Afrique, di fa yeewu, di jóg, di xool nit yi nii. Nga xam ni ku ci am nag noo bon bon bon, am na ko lay pexel. Noo bon bon bon, am na ko lay pexel. Koo xam ne boo sañoon suba doo yeewu. Boo ko laajee lan laa la def, moom munu ko xam. Moom daal dafa ñëw rek, dafa mel dañ ko envoyé pour mu ñëw pexel la yow. Démb dafa am sama benn jarbaat bu ma doon wax loolu quoi, naan ma xaw ma moom daal fu mu dugal liggéey rek, te am na diplôme, jàng na ba ne at, fu mu dugal liggéey rek du sotti, du sotti nangam. Mu dem xool benn waay, waa ji gisal ko ne ko dafa am ñu lay pexeel. Nee na moom loolu la mënul comprendre ci boppam quoi. Moom jàppuloo ni kenn xam na ko, mais moom sëriñ bi nee na ko am na ku koy pexeel quoi. Mu ne ma, mu woo ma ne ma: Mais kan nga yaakaar moom may pexeel? Man mii, man di ko ne jàng bay bugg a dee bu liggéey kan moom. Ma ne ko mais Sénégal gars yi, Afrique gars yi xeebuñu kenn yow. Dama ne dof bi, dof rek lañ dul pexel. Dof ba nga xam dañ koo pexel a pexel ba mu dof ba pare, ñu ne dof na. Buñ demoon gis mu commencé sanguwaat, di commencé defarwaat, mbokk yi di ci góorgóorlu, dañ koy pexelaat. Kuñ pexelul mooy ku dee. Ku dee, ku dee sax dañuy gas di génne ay karawam, di gas di génne ay ti luñ ko sàngee mbalaan bi, di ko daggate, di jël ci karaw gi, di jël yax yi, di ku dee sax dañ koy topp. Ma ne kooku mënu la bàyyi fii yow ngay dund, mais ku dee sax dañ koy topp. Ki dee ba dugg ci biir bàmmeelam, ñoom dañuy dem bàyyi ba guddi ñu dugg ci bàmmeel yi wala bëccëg, gas bàmmeel yi, di jéem a fexe nu ñuy génnee mbalaan bu ñu ko sàngee, mbalaan bu ñu dagg ci, wala ñu jël ci karaw gi, wala ñu jéem a xool nu ñu jëlee ci yax yi, wala nu ñu dem jëlee ci ki dee ba pare. Dañuy dem di gasi bàmmeel yi, di fa suruxal ay mbir, di ko suul. Man ku bàyyiwul néew, ku bàyyiwul néew munu fi bàyyi koy dund. Képp ku mucc ci Afrique war ngaa wax alhamdulilah Yàlla. Képp ku mucc, jàppal ni Yàlla moo la muccal. Képp ku mucc rek, jàppal saa yoo yeewoo neel alhamdulilah, parce que Yàlla muccaloo na la ci pexe doomu aadama yu lay pexel pour jéem la sànq. Mais ku fi yeewu am na ku koy jéem a sànq. Ku fi yeewu rek, ku yeewu bëccëg, tant que toroxoo ne tot ba dégg ndeysaan, duñ la bàyyi. Moo tax yàgg naa ko wax na sama papa dafa ma doon wax naan góorgóorlu ba doo dégg ndeysaan. Comprendre moom lu mu doon wax quoi. Après, au fil du temps, j'ai compris lan moo tax mu ne ma fexeel ba bul dégg ndeysaanu sénégalais. Ndeysaanu sénégalais musiba la. Duñ ko wax ku am alal, duñ ko wax ku tekki, duñ ko wax ku baax. Ah, kii kat nit ku baax la, ndeysaan, doo ko dégg. Nit ku torox la, ndeysaan. Ndeysaan dof na, ndeysaan, ndeysaan dof na, ndeysaan dafa ñàkk, ndeysaan amul lu mu lekk, ndeysaan kii, ndeysaan mooy torox na, mooy yàqu na. Yàlla boo dégg ndeysaan. Loolu sama papa daf ma ko doon ñaanal: Yàlla boo dégg ndeysaan, Yàlla boo dégg ndeysaan. Ndeysaan sénégalais koy wax. Kon loolu ñaan bu rëy la. Ne sénégalais rek, Yàlla boo dégg ndeysaan, ñaan bu rëy la. Boo nee amin, sa lépp baax na. Yàlla boo dégg ndeysaan, parce que ndeysaan duñ ko wax ku torox. Ndeysaan ku triste lañ koy wax, ndeysaan ku ñàkk lañ koy wax, ndeysaan ku ñu amul benn yaakaar ci moom lañ naan ndeysaan. Mun nga nekk ci torox tàng gu metti, ci ñàkk gu metti, ñu naan ndeysaan, yóbbul ko, yóbbul ko dugub bi, ndeysaan, may ko ceeb, ndeysaan, yóbbul ko këriñ, ndeysaan, day ñaan sax kii, day ñaan sax diwlin, ndeysaan, ndeysaan. Mu commencé defaruwaat, commencé di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, ñu commencé fexe nuñ la fexelee. Waaw, nga ndeysaan boobu mujj waa ji di góorgóorlu ba commencé am alhamdulilah, ñu commencé nag jógaat ci moom, jógaat ci moom. Mel ni yéene googu ñu amoon ci moom, loolu ñu ko doon wax sax du woon yéene. Ay Yàlla na génn ci li waay, ay Yàlla na génn ci li, mu fight, fight, fight contre vents et marées ba commencé génn, ñu ni i ma ngay génn, ñu commencé jógaat, dóor, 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 dóor ba nga waddaat, ñu ne ndeysaan. C'est-à-dire bëgguñu gis nit bu sonn di génn di jóg, bëgguñu ko. Ça c'est africain ça. Boo xottee xol yi laaj la: mais lan laa leen def yow? Lan moo tax nga bañ ma? Lan moo tax quoi? Duñ la ko wax. Non, yow neexoo ma quoi, neexoo ma, kii moom neexuma. Nga ne ko lu tax ma noonu, mais dafa ma neexut. Mais nan la ñuy réew, ban réew moo développé wu ci soxorante? Ban réew moo développé wu ci iñaanante? Ban réew moo développé wu ci yeewu di lijjanti sa morom noo ko toroxalee? Ban réew?
France dafa développé, xamante wuñu, ay voisins sax duñu xamante. Quartier yi gën a pauvre mooy quartier yoo xam ne voisins yi dañoo xamante. Boo demee France, ci banlieue bi foofu, quartier yi dañuy xamante, voisins yi dañuy xamante, kii moo jur kii, kii moo jur kii. Xool leen, foofu la pauvreté bi gën a bëree. Fépp fu mu am ñu voisins yi xamante di lijjantante, foofu pauvreté fa la gën a nekk. Boo demee ci quartier uptown yi, quartier yi gën a riche, voisins yi xamante wuñu, parce que ku xamantewul du la lijjanti, ku la lijjantiwul du la pexeel. Donc foofu amul benn problème. Ñoom ñëpp ku nekk da ngay dund, xool noo ci génnee. Voisins yi xamante wuñu. Nga dugg ci banlieue bi, fu ñu gën a xamante, soxorte, soxorante gën fa am, xoolante bët gën fa am, bàyyante xel gën fa am, pexeel gën fa am. Moo tax quartier yi gën a dangereux moom mooy les banlieues. Boo demee Paris, les banlieues parisiennes, les ghetto bi. Boo demee États-Unis, ghetto bi, ñoom ñoo am, ñoom ñoo xamante, ñoom ñooy bàyyante xel, ñoom ñooy reyante seen biir sax nag ndax méchanceté. Loolu ba Sénégal, partout, partout day résonner. Gars yi yéenante wuñ jàmm, bëggante wuñ. Mais amul ban dëkk moo développé ci noonu. Wax leen ma, mais wax leen ma, quartier résidentiel yi sax fa xamuñu, duñu ay voisins, xamante wuñu, li ku nekk da ngay yeewu dem lijjanti sa bopp. Mais foofu gis nga développement bu fay am. Xool leen développement bu fay am. Mais dëkk yu am ay méchanceté gratuite ni, soxorante, iñaanante, mais ban moo avancé? Boo demee ci banlieue, cité yi, dañuy soxorante, dañoo xamante, soxorante, iñaanante, di xoolante bët. Loolu moo am Amérique. Boo demee ci banlieue bi, boo demee ci ghetto yi, dañuy xamante, ay voisins lañ, di xamante, di bàyyante xel, bët di ci tegu, làmmiñ di tegu, soxorante am, ñuy reyante seen biir, parce que dañuy jàpp ni kii am na, kii amul. Ku am sax daw. Boo nee ci ghetto bi, boo amee sax da ngay daw. Lambi golo la, ku jóg daanu. Affaire de crabe la, ku kii ñu xëccaat la nga wàccaat. Mais c'est ce qui se passe même en Afrique. Mënuñu former benn nit, jàppale ko, aider ko, pousser ko mu jóg. Xam nga, transformer énergie boobu noonu, du énergie boobu ñu amoon noonu, mu transformer ko, ñoom ñëpp gis ci seen bopp. Non, mënuñu ko. Ku jóg dinañ la fexel. Ñu ne Sénégal, gars yi ne ah, am nañ benn waaye bu ñu ñëpp di gis ci seen bopp, Ousmane Sonko. Mais lu Ousmane Sonko di daj ci kaw suuf, mburu daju ko ci fuur. Lu Ousmane Sonko di daj Sénégal, daj Sénégal bu mu juddoo, màggee fa, yaroo fa, jàngewul France, jàngewul fenn foofu noonu, maanaam l'intelligentsia sénégalaise, sénégalaise boobu noonu mu indi ànd ak ñoom, kaay la ñu jóg. Waaye gars yi ne ko yow doo fi jógee, jàmm doo ko fi am, non, doo fi amee dara. Non, aw ma yéene pour sama bopp pour Sénégal. Ñu ne ko non, doo ko fi amee. Fii dañuy interdire nga am yéene pour Sénégal, dañuy interdire nga am yëg-yëg pour Sénégal. Mais gars yi dañ taxaw, chaque jour ñi ngi fexe nuñ ko fexelee, parce que Diomaye du danger. Kan mooy danger bi? Ki nga xam ne moom mooy panafricain bi, moom mooy souverainiste bi, ki am idéologie panafricaine bi, souverainiste bi, et cetera, et cetera. Mais kooku la ñuy taxaw ne kaay, kii daf fiy jóge par la force, doole mbaam ci A wala B. Ñi ngi koy fexel, ñi ngi koy sëriñtu, ñi ngi koy fenal, ñi ngi koy sosal, ñii ñi ngi yàq daram, ñi ku nekk taxaw, ku nekk taxaw, na fi jóge, na fi jóge, na effacé wu, na effacé wu kut kut. Léegi boo ko reyee, boo demee ba ngay réussir loolu, rey ko ba pare, mais tu ñu proposes kii? Kan nga ñuy proposer? Mais nit boo fi jëlee dara, mais da nga fiy teg dara. Waa ji iPhone am, iPhone 5 am bii la am, moom lay jëfandikoo, moom lay woowee téléphone, moom lay waxtaanee, moom lay messageante, fa la WhatsApp am ne. Ne nga bëgg a faqat iPhone 5 am bi, mais tegal ko iPhone 6 wala iPhone 7 wala iPhone 17. Mais ne de ala kulli al, balaa maa dee dina dindi iPhone 5 am bi mu yor ci télé, ci loxoom. Mais ban nga koy proposer? Anam ban, lan nga koy proposer mu téye ci en attendant quoi? Lan? Mais da ngay jóg rek yow, télé yi dañ lay ubbil, yàq rek ngay def, yàq rek. Da ngeen di xool. Bon, man sax damay tàyyi ci wax ci ñooñu, parce que ñooñu lu ñu ànd da ngeen di sant Yàlla. Loolu moo tax Yérim bu bokkee ak yow équipe da ngay torox, Madiambal Diagne bu bokkee ak yow équipe da ngay torox. Ñooñu Yàlla moo leen toroxal, bu xeet bu torox lañu woo xam ne xeetu safara lañu woo xam ne ku ñu àndal nga yàqu. Kooku yi ñaan Yàlla ñu bañ a ànd ak yow moo gën fuuf, parce que dafa am ñu Yàlla xalak ci kaw suuf.
Te bés bu la Yàlla mayee nga xam ñu mu xalak ci kaw suuf, da ngay noppaliku. Am na ñoo xam ni Yàlla moo leen baaxee, seen mer sax baaxul. Buñ la meree ba tëkku la, sa waay, ba ilaa yow mi diin, di nga daj lu mburu dajul ci fuur. Ñooñu Yàlla moo leen baaxal. Même bu leen nit yi bonalee, Yàlla moo leen baaxal. Am ñoo xam ni Yàlla moo leen bonal benn xeetu mbon goo xam ni ku ñu àndal nga yàqu, ku ñu waxal ne la nangam nga commencé yàqule, nga tojle. Bokk na ci ay Yérim, bokk na ci ay Madiambal, Yérim Seck, Madiambal Diagne. Ñooñu baaxuñu. Yérim, Madiambal, ñoom ñaar, élection présidentielle yii, Amadou Ba lañ àndaloon di yëkkati Amadou Ba, lu wax waxu gu wax gu rafet ñu jox ko Amadou Ba. Jiñ nañ Sonko dëmm, infiro laqat jaaxum, lekkkatu nit lu ne. Mais kan moo daan? Gaay, kan moo daan? Sonko jàpp Madiambal, Yérim, Amadou Ba, lem ba mu tëj, mu ubbi mbalit ma, dóor leen fa, tëj, dem yoonam. Waa ñooñu, bu àdduna kañ la fi mbir yi dem ba nga xam ni ñooñu seen wax war na fi mën a am sax tarfatal ay ni valeur ba doomu aadama yi di ko déglu, ba di ko waxtaanee wala di ko partager? Ñooñu bu Yàlla baaxee woon bala barkeeloon seen kaddu, Amadou Ba mooy gagné. Yérim Seck, Amadou Ba la politique la defal campagne ba campagne bi jeex. Pour une première fois dans l'histoire politique du Sénégal, ñu dóor seen candidat benn coup mortel. Musu fi am benn coup mortel élection présidentielle, premier tour. Man kooku bu ma fekkoon ni man la maa ànd ak Yérim wala benn Madiambal, billaahi dama leen di dàq, parce que damay xam ni Yàlla xalaat na leen benn xeetu xalaat goo xam ni ku ñu àndal nga torox. Candidat bu ñu jàpp ci premier coup, premier round KO, round KO, rang mu daanu, ñu koy ëpp, ñu naan dee naam deewul. Yérim ñëw téye bopp Amadou Ba bi, Madiambal téye tànk yi, ñu yanu ko yóbbu hôpital. Ba léegi ñu ngi koy perfusé. Amadou Ba kenn xamul dee naam deewul, ba léegi suñ jonn Yàlla kenn gisu ko. Ñu ngi koy perfusé ba léegi, mi ngi hôpital dans le coma. Benn coup KO, coup KO la, coup KO la ko Sonko def, benn coup KO rang mu sedd guy. Yérim daw, Yérim boobu ngeen doon gis noonu, bi nga xam ne woon na Amadou Ba mooy sauveur bi, mooy na moom ngeen gis mu ñëw yëkkati tànk, yëkkati bopp Amadou Ba bi, woo Madiambal ne ko kaay, sañu mbër la di. Benn coup KO, premier coup KO, ñu ne ko teel tànk yi, ñoom ñaar ñu ngi yóbbu hôpital. Ba léegi Amadou Ba mi ngi KO mortel hôpital. Waa léegi, mais ñooñu seen kàddu Yàlla barkeelu ko démb, du ko barkeel tey, te du ko mës a barkeel. Ku ñu àndal nga torox. Dañoo ay gaaf. Ñun jaruñ sax expliquer. Ñooñu da ngay bàyyi ñu wax a wax a wax a wax a wax ba pare. Sénégalais dañuy mel ni ñu waaye yéen ba sa waay dañuy zappé. Waxi Yérim, kenn du ci dóor sa doom Sénégal, kenn du ci woo sa doom. Yérim, xam nga wax ni mun na am sax sa yaay woole benn Saybatu Bodian génn woo doomam: "Kaay yow, lan la yaay, lan la?" Yérim de moo jox seen nijaay. Yérim nee na waxi Yérim, Yérim bu ñëwoon benn Saybatu Bodian doomam génn, Yérim ñëw ne ko: "Gis naa sa doom fee ak benn góor." Saybatu day continuer lu muy def. Buñ ne ko ale woon xanaa kii déggoo ah, waxi Yérim la di, waxi Yérim, day continuer li muy def. Doomam bu ñëwee du ko laaj, du ko laaj ne ko am na ku ma ne gis na la fee góor, du ko wax, parce que Saybatu du ko tal, day xam ni waxi Yérim la. Tey boo doon di bale di def sa doom génn, Madiambal ñëw ne: "Ah, sa doom bi gis naa ko fee góor de, mu tafante wala muy fóonante." Mais doo ko faal, da ngay continuer bale say bale. Bu sa doom bi ñëwee sax doo ko laaj ne ko nag, parce que da ngay xam ni waxi Madiambal la. Ku ñu àndal nga torox. Dañoo xalku, alkande moo leen dal, alkande, dañoo xalku. Du nit yu baax, ay nit yu Yàlla toroxal la, ay nit yu Yàlla di mbugal ci kaw suuf la, mbugal gu metti. Dañuy xat ci seen bopp ñoom ba il faut ñu génn libéré wu, parce que fen gu fees dell la, vidange fosse septique, fen gi moo ne seen yaram di vibrer. Madiambal mënul yeewu te tweeté wul. Moom mi waxoon Sénégalais yi ne yor na dossier extraordinaire, bombe atomique, musul génne tarfatal ay ni dossier. Saa yu yeewoo ya, fen gi day fees ci yaram yi di vibrer naan vur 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 vur, ñëw ba ci gémmiñ gi, ci tànk yi lay tàmbale fii ci suuf di vibrer, topp jàpp yax yi, jàpp lu mu tëdd sidit yi, ñëw ba ci dënn bi Di vibrer gur, fen yi day fees dell ci yaram bi. Léegi il faut mu génne ko, gars yi. Vidange fosse septique. Waa bu ubbee rek fosse la, fosse bu toj la. Seen gémmiñ yi fosse bu toj la. Bu Yérim ne ni wa, nga gis gars yi naan moo raw bomb. Ñëpp di daw. Quartier bi yëpp ku ne sauve qui peut, ku ne ni nii. Vidange fosse septique. Parce que kàcc gi moon fees dell ci seen yaram yi di vibrer. Saa ñu yeewoo foog ñu wax. Bu ñu waxul dee. Parce que dañuy exploser. Fosse bu fees la. Fosse bu toj. Dañuy ubbeeku waa. Bu ñu ubbeeku nga gis ni ndoxu day di génn. Di xam nga ndox fosse bu fees. Ndoxu day di génn. Def ay man dinaa gis fosse bu toj ma ñëw jege ko. Xanaa da ngaa bëgg a dee ci xet. Du ma jege fosse bu toj. Du ma jege gémmiñu Madiambal bu ubbeeku wup. Fosse ba wu ndox bi di génne day dese yi nag ci kaw. Seen wax ay lii la, seen wax lii kese la. Jàpp leen ni ndoxu fosse buy génn la. Xeeñ xun di ubale. Man nii laa desoon. Moo laa doo wax. Daw leen, daw leen, daw leen. Rom, dégagé, dégagé. Fosse bu toj. Yérim feebar boobu la am, Madiambal feebar. Donc il faut ñu évacuer ko, vidange fosse septique. Fosse bu toj la, fosse bu fees la. Foog chaque jour foog ñu génn génne. Foog ñu wax. Sonko tey bu mu génnee bleu bu mu sol am na lu tax, laaj leen ko kan moo ko ko solal, nga am na fu mu jaar. Fosse bu toj. Yérim bu génnee fàtt fosse bu toj. Day fàtte sax yu waxoon. Bu génnee waaw moo xoolee waaw moom mun na def kii mu jël nangam bu defee lu mooy fosse bu toj. Fosse bu toj rek di génne ndox mi, ndox day. Man de nii laa def daw. Donc mënuma ko commenter. Yéen ñi am jot gis fosse yu toj, fosse yooyu toj, nga xam ni fen gi day vibrer ci seen yaram yi fees del war a génnee fii, benn turu la am fii. Loolu léegi nag yow mii di dékku ubbi say nopp di dékku ay ndoxu fosse, ndoxu day, yow loolu yow la, mais vidange fosse septique la. Man damay romb dem sama yoon, man lijjantiwuma leen ñoom ñaar ñooñu. Ñi ñoo ku ñu àndal nga torox. Amadou Ba dañoo ànd ak moom, ci lañ toroxee, ci la Amadou Ba toroxee ba nii munul jóg. Ci la Amadou Ba ànd toroxee ba nii te nii. Yérim, ñaan leen Yàlla bu musa ànd ak yéen, ñaan leen Yàlla muy jaar fële. Fen naa fen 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 ba xamatul looy fen bu génne. Ah, bii de mooy mujjantelu duul yi. Kon nag, ah, yow kat baax nga fi del duul doo, parce que moom il faut ngay duul, mais ah, sonn naa ci duul yi de, duul naa duul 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 ba bay xeeñ. Sénégalais daal xool naa gauche, xool naa droite, ñi nawlu wuñ ma. Pam Ngañ, man daal dinaa gëj a génn di duul daal. Ah, toogal fii, bàyyi xaj nga fi de. Man daal ñi nawlu wuñ ma daal, bàyyi ma ñibbi daal, bàyyi ma dem toog téye sama gémmiñ. Man daal xool naa gauche, xool naa droite, waaye ñii nawlu wuñ ma. Xale yi sax ci man la ñuy jàngee yéeg. Xale yi sax ci man, garab gu daanu laa ci pénc. Garab gu daanu laa ci pénc. Xale yi de ci man la ñuy jàngee yéeg. Dama duula duul ba ku ma xool nga xeeb ma. Ku ma xool nga wan ma ginnaaw. Léegi nag comme moom dem na duul ba xam ni moom du àdduna yi duul lay dundee, ci duul lay dundee, di gémmiñ gi day toj comme fosse muy vibrer. Bàyyi leen ko mu dem calmement. Keneen kaa ngi fële moom jommi, bàyyi fi jabar, bàyyi fi doom, déggu France, mu génn di jubilé. Ndax wax maa gañe, waxoon naa la, paa bu saxi coq yu weex tàll, maa gañe, maa gañe, Madiambal, maa gañe, gis ngeen France lu mu wax, nee na maa gañe, maa gañe. Jabar jaa ngi fële nekk dans le coma. Ñu ngi ko dugal prince hôpital. Doom yaa ngi ca kaso ba di souffrir, ñi leen di paquetage. Moom ma ngay nekk fanaa, maa gañe, raw naa, rëcc naa, rëcc naa, maa gañe. Yéen xam ngeen ni seen doomam yi nekkuñu ci jàmm. Ñun war nañ santaat Yàlla nag. Ñun ñi ñu am, ñun ñi Yàlla baaxee ay, parce que tam liggéeyluñ ko Yàlla. Lu tax Yàlla baaxee ñu ay parents yu baax?
Man kenn musuma woo ne ma sa papa nekk na ci caaxaan. Kenn. Man moo tax dama fier ci sama papa ji, ndeysaan. Mooy jàmbar de. Liggéey ba retraité, toog këram, taal telem, di seetaan telem, uuf njabootam. Kenn musu ko dégg ci dara. Kenn musuñu ko dégg, musuñu ko dégg ci dara. Moo tax ay doomam am jàmm ñoom, ndeysaan. Waaye ku ci mel ni bu dee tey ji Yàlla moo la toroxal, ku mel ni Madiambal jur la. Mais imagine leen xeetu torox tàng ak coono gu doomam di dund, doomam Saliou. Bon, bu nekkee ci kaso bi ñu paquetage ko quoi. Mu tourné dégg ne baayam a ngi jubilé di yuuxu France naan rëcc naa, rëcc naa, rëcc naa. Dina ne Allah, ay waay, man lu ma def Yàlla? Pourtant Omar Niang mi gënuma ndey, gënuma baay. Ay waay, Omar nan la def ba Yàlla baaxee ko baay bu baax? Baayam dugalu ko ci coono. Man tey ji kaso gi ma ne sama baay ma fi dugal, ndeysaan. Sama baay de moo ma dugal ay tooxi doonam, moo ma dugal ci kaso bi. Maa ngi nii ñu may paquetage. Moom ma nga ne la di jubilé, nee na moom rëcc na ko, ndeysaan. Ya Allah. Hey, xam nga ni kon nga xam ni kooku torox na. Cay bu doon baay ju mel ni Mollah mu takk bomb yi, ne libéré sama doom yi, ñëw joxe boppam. Takk leen, takk leen, bàyyi leen xale yi ñu dem seen yoon, takk leen, man la, du ñoom. Se sacrifier pour ses enfants, joxe mooy baay yi doon sacrifier pour seen doom. Kii de baay buy daw la, sacrifier doomam daw. Dafa am baay yi sacrifier wu pour seen doom, ñu taal seen bopp pour seen doom am lu ñu tàngalee café. Baay yooyu dafa jeex ci réew mi? Déedéet, dafa am ñu ko amul de. Am na baay yoo xam ne dañ doon ñafe ñafe ba jox seen doomu café, ñu yeewu seen doom amuñu café, ñu taal seen bopp ñoom safara, ne teg leen, teg leen, jaaru leen. Seen doom yi di jaaru, di tàngal café gi di naan. Suicide individuel pour une résurrection collective, di suicide wu individuellement pour sauver tes enfants. Booy mooy baay yi doon fight pour sauver seen doom, ki baay ji sànq ay doomam pour sauver wu. Adduna di dox, Yàlla ne mujjum jamono am na, gars yi am ñuy werante. Mujjum jamono day baay dina sànq doomam, mujjum jamono day baay dina tayle doomam daw rëcc. Wax Yàlla ji di ñëw nii, mujjum jamono. Bu njëkk ba baay yi ñoo doon sacrifier suicide individuel pour sauver leur famille, pour sauver leur progéniture. Ñu dem ba mujjum jamono baay sànq doom, sànq jabar, sauver wu. Génn, rëcc naa, maa ngi France, maa ngi France, rëcc naa, rëcc naa. Ñun am say doom, mu ne maa leen sànq, maa leen toroxal, maa leen dugal ci kaso ba, sànni leen foofu noonu, sàcc ba pare tayle leen, man rëcc, maa ngi nii, rëcc naa. Waaye yéen imagine ngeen ñooñu doomam yi, ay ñoom Mouhamed, Sëñ Saliou ak jabaram, bu ñu yeewoo nu ñuy def quoi? Ñooñu bu ñu gisee seen baay fu mu leen dugal ci kàmb gi mu leen dugal, suul leen fi, daw ne moom rëcc na quoi. Ngeen xam ne mujjum jamono googu Yàlla di wax am na de. Mujjum jamono yi dëgg ak ay dëgg ak ay dëgg. Bu ñu demee ba baay di sànq doom pour sauver wu, nga xam ne mujjum jamono la. Mooy sens inverse bi, rôle yi dafa inversé wu, ndeysaan. Rôle yi moo inversé wu. Picc yi ba léegi ñoom bàyyiwuñ loolu. Picc yi dañuy am seen doom, bàyyi fa seen doom, dugal leen fenn, làq leen fa, dem jaayante ji. Ndeysaan. Gis ngeen benn image boo xam ne ay doom ñoo toog di xaar seen yaay. Ndekete seen yaay génn na di jéem a xool lu mu leen indil, far ñu rey ko fa. Benn chasseur chassé seen yaay, dóor ko kii mu daanu, mu yóbbu ko lekk ko. Doom yi ne nii seen gémmiñ yi ba wow koŋ, ñoom ñëpp di xaar seen yaay indil leen lekk. Heure yooyu seen yaay day ñëw, ndeysaan, seen yaay ñëwul. Seen yaay pour dem wutal leen ñoom lu ñu lekk, seen rey nañ fa seen yaay. Ndeysaan, animaux yi sax bàyyeeguñ loolu, dañuy dem di fight pour seeni njaboot, lu ñu indil seen njaboot. Ay ku laaloon doomu gaynde, dama laal doomu gaynde. Gaynde teg ay doomam dem di rëbb ji pour ay doomam, nga ñëw laal, day bàyyi li muy rëbb ñëw lekkanteeg yow laa la wax. Même les animaux boo xamuñu traîtrise booy. Mais héritage boo xam ne sa baay moom moo la mujjee tay la yéen, moo la mujjee tay la yow, tay la ay doomam, dugal leen ci tooxi doonu, ñu dugal leen ci kaso, moom mu daw di jubilé. Allahu akbar, war nañ sant Yàlla ñun ñii de. Loolu rek war na tax ñu sant suñuy waajur. Ku ci nekk war nga dem gis sa waajur ne ko jërëjëf papa, jërëjëf yaay. Du ci seen doole, du ci seen mën-mën, Yàlla moo ma dimbale moom subhaanahu wa taala ba baaxee ma ay waajur yu baax yoo xam ni Jaayante nañ seen adduna yëpp, def nañ lu naan suicide individuel pour une résurrection collective, sauvé nañ seen njaboot. Jërëjëf papa, yow mii, yow de doo Madiambal. Jërëjëf yaay, yéen de yoru leen jikko ñoom Yérim. Loolu ku jar na sant Yàlla ba dee, loolu rek jar na sant Yàlla. Ndeysaan, Yérim, Yérim gi ngay gis nii, ku jar a yërëm, Madiambal, ñu jar a yërëm lañ, jar a yërëm. Man de, même bu doon dem man tey situation bu Yàlla bu ma ko dund, te du ma ko mës a dund, sacrifier sama famille pour sama bien-être, jamais. Mais comme tey jii boo demoon ba Yàlla sànk la comme Madiambal nga koy dund, wallahi billahi, même bu ma gañee procès, du ma jubilé. Ndeysaan, du ma jubilé. Da nga doon gis footballeur yu dëggu sax yu ko doon def, dañuy dugal bii ba pare duñ jubilé, di dox. Ñu ne lu tax? Ñu ne non, équipe bii laa nekkoon, équipe bii moo ma jaay. Ñaata yoon ngeen ko fi gis, joueur boo xam day nekk ci benn équipe di fa football, ñu jël ko jaay ko beneen équipe, ñaari équipe yooyu daje, mu dugal but ci ancien équipe am, billahi wallahi, di dox def nii. Gars yi di ko jéem a kii, mu ne déedéet. Ñu ne ko lu tax doo jubilé? Mu ne non, fii ñii ñoo ma formé, ñii ñooy sama baay, ñii ñoo ma yar, ñii ñoo ma def lu ma doon, munu ma leen dugal bii ba pare di jubilé, jomb naa jubilé. Ndeysaan, loolu mooy loyauté, la loyauté. Doomu aadama day am loyauté, day loyal, day digne, même buy dee. Loolu mooy yëfu bandi, même booy dee, xoolal, da ngay loyal envers say nit lu démb ak bërki démb. Loolu mooy yëfu nit. Mais booy sa waay, say doom nga sànq say doom ci biir kaso bi, bàyyi leen ci kaso ba, say jabar, nga génn di jubilé. Paa bu mel ni yow, nga xam ni yow lu la dese ci ay fan nga dee bëriwul, say doom ñi ngi doog a juddu, nga war a jël ci say fan yow tay la ko jox leen ko dee. Parce que da nga naan li ma dund sama jabar dund ko, li ma dund samay doom dunduñu ko, bu ma boolee samay doom lu ñu dund yëpp maa la ëpp lu ma dund, maa jël ci sama dund jox leen yéen, dund leen nga dem dee ji. Yow nga préféré yow di sax jubilé, ngay jubilé yow Madiambal. Donc yow yaay jubilé quoi. Ñu ne an sa jabar, ñu ne mi ngi ci lal hôpital ba. Ñu ne an sa doom, ñu ne ñu ngi leen di paquetage, ña nga dàmbaloo. Yow nga taxaw di jubilé. Ngor jeex na Sénégal, ndeysaan, ngor bëreetu fi. Triste nag. Kon ku Yàlla sànkul ni yaa ay Madiambal ak Yérim moom ba baaxewu la, duñ say mbokk, duñ say xarit, duñ say, war nga sant Yàlla, war nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah, ci Yàlla bu ma sànkul ba nga xam ni ay ñoom Yérim yii Yàlla dimbale na ma daal. Waaw, kon malheureusement loyauté ñi naan nit ku ñuul xamu ko, mais Madiambal du rus. Madiambal bu doon dërëm réer, bu doon glace seey, bu doon gor xaru na, mais du gor. Saa yeewoo muy xool lu muy tweeté ba feuille bu gën a ndaw tagaluñu ko fi. Waaw, ñooñu moom nañ taxawee ne la quoi. Donc ñun ñu wax lu gën a am importance mooy suñu njiit. Comme nu ma koy waxee saa su ne rek, lu may def mooy arto gën àtte. Di waxaat Jomaay na dellu ci fu mu jógee. Ku xamul fa nga jëm, dellul fa nga jógee. Ku xamul fa nga jëm, dellul fa nga jógee. Waaw, loolu mooy ndamam, loolu moo koy siggil, loolu moo koy dimbale, parce que munul def benn pexe ba rëcc fi, benn pexe, benn pexe munu ko def ba rëcc. Dàq Sonko taxul mu rëcc, bàyyi fa Sonko taxul mu rëcc, dara, benn pexe munu ko def, Yàlla barkeel ko. La trahison, ku war ren ba déwén mu jigle, dañ la ko jiiñ. Te man ba léegi damay wax naan trahirul, daa réer wala dañ koo jekku ci gàllaaj, mais gëm naa ni dina ñëwaat. Man am naa yaakaar ni dina ñëwaat, am naa yaakaar ni xelam dina delsi. Waaw, man laa wax nag, sama bopp laa wax, dama ne man ba léegi gëm naa ni dina delsi. Waaw, parce que du jàmmam, Du jàmmam, du salaamam. Mimi Touré du xaritam, du genn wàllam. Kii woon xaritam démb ak bërki démb depuis impôt et domaine, Sonko la woon. Kon moom munul jëndee Sonko Mimi Touré. Man dama gëm ni dina dellu si. Waaw, man dama ko gëm quoi. Fu nekk nii day résister, résister lu nii rek, jaay orgueil, xam nga, et cetera, xaw a bañ bañ la nii, mel ni ku kii, mais du dem, du dem, du dem. Man dama am espoir ni dana ñëwaat. Waaw, dina ñëwaat. Léegi nag, on va voir. Dama am espoir ni dina ñëwaat. Te loolu mooy dëgg. Léegi nag, comme ni nga koy waxee, réew mi moom, li fi am doomu aadama dinañ ko yëg, dinañ ko dégg. Fu nekk nii, gars yi ñi ngi woon ci luñ nekk, ñoom ñi ngi ci ba léegi. Mooy waa Pastef, ñoom ñi ngi dox seen, ñi ngi ci luñ nekkoon quoi. Ñoom changé wuñ dara. Donc sawaay moo génn rang yi, dugg mboy ga, fu ne daa réer ci àll ba. Gars yi dañuy continuer seen yoon, n'est-ce pas? Da ngay ànd ak nit parce que dañuy ñëw ànd ak, gis nga tey jii ay ñoom Yérim Seck ak Madiambal, ñi ngi def tout ak ci ay waxi kese, bëgg a jël victoire peuple bi, bëgg a ñëw naan ay chaque jour bu ñu génne ay fen rek, gars yi fen loo leen quoi. Saa ñu dañuy buub seen buub saa su ne quoi, dañ tàmm nañ ko sax di buub seen buub. Ñëw nañ ne woy ñoom waa Pastef, ñoom candidature Diomaye, ñoom taxawuñ ci. Ñëpp a gis, Sénégal yëpp a gis. Bërki démb gii rek, yàggul sax loolu. Gars yi bu ñu yoree fiche 111 bi di wër dëkk bi yëpp, ñu wër ko, waa Pastef fees dell ci mbedd di yor fiche bi di ko joxe pour gars yi parrainer leen, jël carte d'identité yi. Man loolu moom, loolu Sénégal yaakaar naa ni waa Pastef dugg nañ ba dugg kër ñoom Yérim, dugg nañ ba dugg kër ñoom Madiambal, indi fa fiche 111 bi di ko dañoo late woon ci monde bi. Amul, gisuma keneen koo xam ñoo yoroon, waa Pastef ñoo yoroon fiche 111 bi, parrainage bi ñoom. Loolu adduna bi, loolu mi ngi fi quoi. Loolu moom vraiment di ko di werante tey ni est-ce que waa Pastef ñoom ñoo yóbbu Diomaye, loolu moom vraiment ak ñaar ñu feebar ñooñu ñoo nekk fii den la ñuy fowee Sénégalais. Mais Sénégal tontuwuñ leen sax, parce que day mel ni ñoom gisuñu ñu, ñun ñi ngi gis quoi. Ñu gis waa Pastef nekk fa, lépp ñoo ko organisé, jël seen xaalis. Waxoon naa ko sax, ma gis naa bërki de Amadou Ba di génn di expliquer loolu jar. Gis nga gaay, gis nga ku bëggul gis, kooku moo raw gumba. Kooku jarul sax di wut ay lay. Amadou, chaque jour ma ne leen focus leen ci li leen Sénégalais yi jox. Amadou, bu la bàyyi leen di tontu ñii, bàyyi leen di tontu fausse vidange, fosse septique yi. Xanaa xamu leen ni gars yi ñoom ñun ñi ngi leen di tontu, ñoom ñu nekk ci sonn loolu, ñu mettre leen mal à l'aise. Mais saa yi bu ko tontoon teg ñun, ñu dóor leen dóor yu metti. Léegi ñoom dañuy jéem a tëb pour mun a wax ak yéen. Yéen, il faut être stratégique. Xool leen Sonko boobu ba léegi, saa yu Madiambal génnee day xaar pour Sonko tontu ko. Xamul na parce que mi ngi wut ay preuve am ne Sonko bés bu ko Sonko ne Madiambal, jour boobu da koy dagg, këppati ko ba mu rafet, jël temps jox ko avocat yi, ñu yéegal ko, remonté ko tubaab yi ne Sonko, le premier ministre a parlé de moi, regardez, il a dit Madiambal. Waaw, ñu oh waaw, je suis en danger là, c'est grave, le premier ministre a cité mon nom. Mais Sonko tellement intelligent et futé, nga xam ne mun naa jaay Madiambal ak waa këram yëpp te waa këram duñ ko yëg. Jaay leen, jaay leen te duñ ko yëg. Mi ngi ne tekk, tuddul turu Madiambal, tweetewul, ngaam yëyul yàbbi. Affaire bi dafa metti Madiambal ba nga xam saa yi yow na ma tontu, na ma tontu. Moom pour moom, moom rek am xel. Pour moom ñëpp dof lañ, pour moom ñëpp ay animaux sauvages lañ. Moom la Yàlla may xel Sénégal, te xel amul xel. Léegi pour blinder ay dossier am, pour ngandal dossier am, pour mu def ko mu am poids, mi ngi xaar Sonko tontu ko. Le 8 bii la doon xaar. Sonko ne furaas, mu ne un kii tudd sama tur si le 8 ñu génn. Ah, na ko tontu, na ko tontu, yónni xajam yi. Waaw, na tontu Madiambal, lan moo tax mu bañ ko tontu? Lan moo tax nee na yow dañu prouvé ko Sonko xamul Sonko mun na jaay toute leur famille. Intelligent qu'il est, musul tudd turam. Ñëpp ñuy xaar pour mu tontu le 8 bi.
Seen yaakaar tas. Furaas Sonko dribblé leen, jaaree gauche, ñoom ñu xaar ko fi mu génnee feneen. Ñu toppaat ko ba léegi. Léegi ñi bëgg Sonko tontu Madiambal ci benn dossier bu gën a ndaw bu musul génne ci waxu kese. Léegi Sonko en tant que premier ministre war a tontu Madiambal. Léegi nag ñi yónni seen xaj yi chaque jour ñi, waaye nag Sonko tontu, du ko tontu de, du ko tontu de, na ko tontu. Waaye bu koy tontu di na ko tontu. Mel ni ko wax ak xale. Ñoom pour ñoom benn ko xam dara la ñuy waxal. Xaar ñu manipuler ko ba mu tàngal ko ba mu tontu. Bu tontoo nag ñun ñu am ngandam maami nag lu ñu mun nag ñu am ngandam maami nag bu ñu demee nag tong-tong ko. Léegi nag mu am poids bu deux dossier am diis kandang, ñu ne ah, tubaab bi ne ah, kii premier ministre am sax lii c'est politique parce que premier ministre am tontu na ko. Sonko musu ko tontu te du ko mës a tontu, du ko mës a tontu. Bu doon dafa génne lu ndaw sax ñu wax ay waxi kese, mu bëgg a tontu Sonko tontu ko quoi. Waxi kese, waxi kese koy dindi. Saa yu duulee ma ne ko kaay buub say puub si ay waxi kese de, daa wax ma wax. Kon lan moo tax moom mu war a muy xaar Sonko mu tontu ko te maa ngi koy tontu? Saa yu buubee fi ma ne ko kaay, kaay ma demal, kaay, kaay buub say puub. Léegi nag ñun dañuy jéggi pour yéen ngeen di wax ak ñu nekk ci kaw quoi, pour dossier gën a dëgër. Bu leen tontu kenn, bu leen leen may tus. Yéen da ngeen a yor nguur, li ngeen yor diis na diis boo xam ne Sénégal yi leen xaar loo xam ne waru ngeen am leneen lu ngeen tal lu tontonte ñoo xam ne génnewuñ dossier, génnewuñ dara, ay gémmiñu mbooya, ay gémmiñu dajjeeku ni fosse vidange, fosse septique bu fosse bu toj. Ñooñu jaruñoo tontu. Bu leen leen tontu, ñun ñu ngi leen di tontu, bu leen kenn tontu. Ñu am na loo xam ne sénégalais dofu ñu jënd jàpp ñu fàttewuñu ko. Amadou Ba bu Pastef ba muy feebar nekk Thiès, nekk ci hôpital ba boobu ñu ngi ci doon def ay live di ko wax, te boobu moom lañ jox parrainage ba. Da doon jóg ci perfusion yoo xam ne ci dindi perfusion bi ñu bàyyee ko kii bi sax xol bi mu kole ko nii, feebar ba sonn. Jamono jooju nekkoon hôpital Saxiir, xaw ma lan Saxiir bu Thiès bii. Am na benn jour Khoureychi Thiam war a dem di ko seeti ci hôpital ba, ma ne ko ma yónnee ko sama kàddu ne ko maa ngi koy ñaanal, ne boo demee nga ne Amadou yàlla na ko Yàlla di ko ñaanal, ba mu dem wax ko ko. Am benn boy bu yëg affaire boobu sax def ci vidéo ne Amadou, ndeysaan, non, Amadou Ba kii ko gore la nag. Man moo tax man Amadou mënu ma ko wax dara, dama xam lu mu souffrir. Non, Amadou nit ku gore la. Amadou Ba bii bu Pastef bokk na ci ñu gën a gore ci ñu ma xam Pastef. Booy bi génn yëg te boobu Amadou daa feebar ba sonn nekk ci lal hôpital yi, ñu koy perfuser matin, midi, soir, wallahi billahi. Booy bi génn def vidéo ne Amadou Ba bu Pastef dafa feebar bay bugg a dee, nangam nangam. Waaye Amadou Ba jóge ci lal bi dindi perfusion yi hôpital Sakhir Mbaye, dindi perfusion yi taxaw def ne feebaruma dara daluma de, booy boobu waxul dëgg, booy boobu. Te pourtant man maa ngi dégg loolu, xam ni pourtant ndeysaan ma ne kii moo gore. Pourtant booy boobu lu mu doon wax dëgg la, boobu mu ngi ci lal hôpital, ci lalu hôpital la dindee perfusion yi taxaw ne man feebaruma de, dara daluma de, nga feebaruma de. Waaw, booy boobu nang ndang di te pourtant lu am la. Mais loolu mooy gor. Xam nga ni, xam ngeen ne Amadou Ba boobu bokkul ak Madiambal bii di tay la ay njabootam di fecc naan rëcc naa. Xam ngeen ne Amadou Ba boobu nga xam ni ci lalu hôpital lay dindee perfusion yi, loolu mooy looyee te jóg taxaw, te liñ ko jox mbirum àdduna kese la. Mu tay la lalu hôpital, tay la ay perfusion, tay la fajom, tay la feebaram, tay la léppam, jóg taxaw dëggal boppam, feebaruma de, pour bañ rek tristesse, pour bañ rek njabootam jooy, pour bañ rek ñi ko yabal seen yaakaar tas. Ci moment boo xam ne situation yi tàng na, foo xam ne Macky Sall yàq na lépp, dëkk bi yëpp jaaxle, mu xam ne espoir bi yëpp ci moom lañ ko teg, mu fàtte feebaram, ndeysaan. Kooku gor la de. Amadou Ba bu Pastef gor dëgg la. Amadou Ba bu Pastef garmi la. Man moo tax man amour boobu dama ko am ci moom, parce que dama ne li mu daj nii ñu ko mën a daj bëriwul de. Hôpital Sakhir Ndiéguène fa la newoon. Booy boobu def vidéo bi dugal ko TikTok, mu génn moom ci boppam défendre ndeysaan comme si dara dalu ko. Te pourtant xoolal photo bi sax, photo bi mi ngi koy doog a génn, photo bi nga xam ne mi ngi yore parrainage bi ndeysaan, ak tamit caution bi mi ngi ko téye nii, gis nañu jeex tàkk. Yëkkati leen fii, yëkkati leen, xoolal perfusion baa ngi fii.
Billaay wallaay, perfusion baa ngi fii, ñu ngi ko jam, affaire boobu ñu ngi ko jam. Ba mu paree ba def ba joxe kii bi, bu muy feebar, ba muy joxe parrainage, dafa feebar. L'hôpital Sakhir Ndiéguène dafay joxe, dem demaat ci hôpital ba, tëddiwaat fa, oto moo koy indi mu def ko, delluwaat ci hôpital ba. Wallaay billaay, da doon sonn bay miir. Ba muy joxe caution ba, caution ba bu ñu ko matalee, bu ñu ko joxe, da ko joxe, delluwaat ci hôpital ba, jeex tàkk. Allahu akbar. Mais nanguwul wane benn yoon feebaram, nanguwul wane benn yoon coonoom. Kooku mooy gor. Kooku mooy gor dëgg, dëgg, dëgg. Mooy Amadou Ba bu Pastef. Lu mu daj ci jamono jooju, ku ko dajoon, barke Alxuraan laa la wax, di nga wax leneen. Te moom boobu dafa nëbb lépp, la nëbb verrou yëpp, nëbb feebaram, nëbb coonom, nëbb lépp, ñëw taxaw ci nit yi mel ni ku dara dalul, fekk ci lal hôpital yi lay fanaan. Mooy Amadou Ba bi ngeen gis tey. Xam ngeen ni kooku bokk wute naag Madiambal de. Kooku du Madiambal de. Madiambal mii tey la ay njabootam di jubilé. Bokkul ak Yérim chasseur de prime de. Bokkuñu de. Léegi nag tey àdduna neex, ñu ne yooyaay ñoom dañuy tourner l'histoire, dëpp histoire bi, naan ay way waa Pastef ñoom dafa jàppale wuñu Diomaye ci parrainage am, te ñu gis ni waa Pastef nu ñu sonnee ci parrainage Diomaye. Ñii tay la seeni jëkkër yi, ñii tay la seeni njaboot, lu ne ñu tay la ko. Barke Alxuraan. Lu ne ñu tay la ko waa Pastef yi ci naaj bu tàng bii. Billaahi, njukkal jooju dama leen koy mus a delloo. Naaj Sénégal tàng jër, waa Pastef nekk ci naaj bii, yore ay feuille mel ni ay dof. 111, 111, parrainé leen Diomaye, parrainé leen Diomaye, daj lu mburu dajul ci fuur. Kon tey Diomaye munul fay waa Pastef. Man de dugguma ci naaj bi nag, dëgg-dëgg xeex naa, mais nekkuma woon ci naaj bi yor parrainage naan parrainé, parrainage, parrainage. Ñii ñoo ko daj, ñoo newoon ca naaj bu tàng ba naan parrainé leen Diomaye, parrainé leen Diomaye. Ñii ñoo ko daj, ñoo cotiser, lu mu tuddati, di def ay don, di cotiser ba mun a fay sax caution bi. Waa Pastef yii, loolu démb la, démb fàtte xaju fi. Ñoom Yérim ne yoo yaay defet, ñu indi seen mbër, ñu dóor leen KO debout. Amadou Ba bu APR, KO debout lañ ko dóor, premier coup KO, ba léegi mi ngi yomal xiyam, ba léegi yeewoogul ci coup boobu noonu. Amuñu lenn lu ñuy def, ñu ngi wëriwaat di bëgg a taqal victoire jàmbur yi, naan ay non, parrainé wuñ ko de, ah ñoom joxe ñu wuñ caution bi de, Pastef ñoo jàppale wuñ ko. Non, non, seytaane, seytaane moo bon. Seytaane daal sa waay, foo tëj mu xool fu muy jaar. Boo tëjee bunt bi mu xool nu muy jaar. Seytaane daal day transformé wu quoi. Mais Madiambal ak Yérim ay vrai seytaane, dañuy transformé wu. Dañuy doon sànqaleñ, nga bëgg la matt, nga dóor, ñu transformé wu doon melentaan. Nga gis melentaan bi ñu bëgg la songu, nga rey, ñu transformé wu doon yoo. Ay dëmm lañ. Madiambal Diagne, Yérim Seck, ay dëmm lañ, dañuy transformé wu. Weñ, bu ñu doonee yoo, nga tàpp muy bëgg a dee, mu daw transformé doon weñ, génn ñëwaat doon weñ. Nga bëgg a rey weñ bi, mu daw transformé wu doon mbóot ci biir kër gi. Madiambal ak Yérim nii lañ mel. Dañuy transformé wu rek, dañuy transformé wu rek. Yoo te boo bëggee rey yoo bi, ñu doon weñ. Nga bëgg a rey weñ bi, ñu doon weñ. Nga bëgg a rey weñ bi, ñu doon mbóot. Nga bëgg a rey mbóot, ñu dugg ci duus ba doon mbóotu duus. Nga bëgg a rey, nga bëgg leen rey, dañuy transformé wu rek, di génn, di génn. Nii yéen ak ñi, ñoom ak yéen ba yowmal xiyam, yéen ak ñoom ba yowmal xiyam, duñu leen mës a bàyyi. Nii dañuy transformé comme ay dëmm. Saytaane lañ, saytaane. Lu boo tëjee kër gi, tëj bunt yi, wàcc rideau yeeg tëpp, di nga gis benn yoo bu ngay gis muy naaw, Madiambal la, Madiambal la de. Boo nee tàpp bëgg a rey rek, mu transformé doon weñ. Nga du tëll bëgg a rey, mu doon mbóot. Nga bëgg tëll bëgg a rey, mun na doon matt, mu dem dugg sa lal doon matt. Nga de tàpp mu génnaat jéem a doon benn sànqaleñ. Nga tàpp mu génnaat doon benn melentaan. Kooku mooy Madiambal, Yérim Seck. Yéen nag, yéen a xam da ngeen fi nar a nekk rek, dëmm yi di transformé wu nii rek, transformé wu di xool na ñoom daal nañ la màtt rek. Lii mooy Madiambal ak Yérim. Madiambal ak Yérim, lii la ñuy liggéey. Maanaam mission wu saytaane, dañ leen dénk. Saytaane moo leen jox legg yi ne leen dem leen ngeen liggéeyal ma Ci jaam yi, dem leen yàqal ma jaam yi, dem leen yàq seen xel, dem leen détruire l'histoire, dem leen ngeen salteel seen histoire bi, dem leen ngeen dëpp affaire bi, dem leen ngeen jaxase xelu gaa yi, dem leen. Ñoom nag taxawaayu saytaane moo leen yabal, ñu taxaw taxawaayu buur saytaane, ci liggéeyal saytaane ci kaw suuf. Saa yu ñuy yeewoo am mission, saytaane dénk leen mission: dem leen ngeen yàqal jaam yi, dem leen ngeen gëlëmal jaam yi, dem leen ngeen indi jaam yi ci safara. Jaam yi dañu war a ñëw safara jahanama, parce que ñoom ay nitu safara lañ. Donc képp koo xam ne vraiment sa yaay liggéeyul sa kër baay, dinañ la yanu yóbbu la. Képp ko sa baay liggéeyul sa kër yaay, wala sa yaay amul ngër, amoo ngërmaayu kilifa, Madiambal na la ne dingit wala Yérim yóbbu la, dugal la safara, parce que ay nitu safara lañ te mission wu saytaane la ñuy dox. Ay mercenaires lañ yu indigne, ay mercenaires yu indigne de la plume et du micro. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun nag moom dañu immunisé wu. Ñun daraay Madiambal dugguñu, daraay Yérim dugguñu, dañu immunisé wu. Ñun dañ leen a xeeb a xeeb a xeeb a xeeb a xeeb. Ku ci nekk ci ñoom roof naa la galgal, ku ci nekk ci ñoom roof naa ñoom ñaar, ñoom ñaar ñooñu. Xaw ma ku ñu yeb Sénégal, mais man moom, man yebuñu ma. Loolu moom liggéey naa ko fi. Ku ci nekk ci ñoom roofante nga ak man galgal, ku ci nekk ci ñoom noq naa la fi bëccëgu ndar kàmb. Yérim génn na fi maintes fois livre am, tagg ma fa, yëkkati, génn ay live, taxaw yëkkati ma, wàcc ñëpp ji, lu ne def na ko, mais musul am jàmm. Te buy wax ci man day wiiri wiiri, moytu, xaaral ma kii ak ñoo ma xam. Ku ci nekk ñoom rof naa la tàngoor bëccëgu ndar kàmb. Man ak yow ak Yàlla kese. Dama ne Yérim, man moom ak Yàlla, rof naa ko tàngoor goo xam ne bu mu roccee ko ba léegi, Yàlla bu ndaw la ma jàppee. Madiambal Diagne bii di bandi bandul, àdduna du neex lu ma koy dóor, kenn du ko dóor ci kaw suuf te du neex ba mu tudd sama tur. Man ak moom ak Yàlla kese, rof naa ko tàngoor, rocci loo xam ne lu rëy ci moom, loo xam ne bàyyi ko xott muy wéy, boo ko fayoon milliard du ma tudd. Te maa koy tere nelaw, tere ko lekk, tere ko naan. Billahi wallahi wa taalaay, tere sax ay mbokkam, mais du def day wane ni musuma xam. Yooyu gars yi ñoo ma xam, ñii ñoo ma xam ci xam goo xam, ma xam leen ci xam goo xam ne, téye leen ci téye goo xam ne cocc la ñuy def, cocc. Kon ñi buñ leen perdre loo seen temps, duñu dara, duñu tus, yoruñu nix nag, yoruñu nix. Barke Rasulullah, yoruñu dara. Adduna du neex, maa leen ko wax fii, défier. Adduna du neex ba Madiambal teg dara ci seen loxo, barke Alxuraan. Adduna du neex ba Yérim teg dara ci seen loxo, barke Alxuraan. Billahi wallahi wa taala, lu gën a ndaw ci dossier, nu mu gën a tuutee, duñ ko teg ci seen loxo ba yowmal xiyam. Ñii rek lañ koy jàppee, di wax nii, bëlëfe, foowee, xam nga, bu gaa yi ñu vaar leen, ñu tuul ba dajale puub bu seen puub dem ñëwaat. Nii lañ ko nar a jàppee ak yéen. Yéen nag yéenay xool nan ngeen di def ba nga xam ne ñii duñ leen tardel. Ngeen concentré wu, focus sur l'essentiel et luy développer réew mi et luy avancer réew mi, parce que réew mi metti na trop. Te lu ñuy dund lépp lépp, à la fin Yàlla dafa teel a leeral mbir yi que lii lépp lu ñuy dund Jomaay ñu ko teg. Ndakate Jomaay moo tardel mbir yi, Jomaay moo tax justice bu war a am amut, Jomaay moo tax ba les morts ba léegi amut, Jomaay moo tax ba reddition des comptes bu ñu waroon def, bu ñëpp Sénégalais yi doon xaar, amut. Jomaay moo tax ba tey ji bandi di circuler nu mu leen neexee. Jomaay moo tax ba léegi mënuñoo fexe ba jàpp gang bu rey Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou. Jomaay moo tax ba léegi mënuñoo jàpp procureur yi fi toogoon di fen, di sosalaate ka ba léegi ñu ngi dox seen soxla. Jomaay moo tax ba léegi mënuñu jàpp commissaire yi fi doon def ay conférence de presse di fi fenalaate. Jomaay moo tax ba léegi Madiambal Diagne rëcc. Jomaay moo tax ba léegi Yérim Seck di njaaba njalle, def lu ko neex, wax lu ko neex ba ak lu ko saf. Jomaay moo tax ba léegi suñ jonn Yàlla tey ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom di dox ay soxlaam. Jomaay moo tax ba léegi suñ jonn Yàlla tey Moussa Fall ak lépp luñ ko fi doon wax ak tey ba léegi mosuñu ko woo. Lépp lu am malédiction bu am ci réew mii, Jomaay la. Justice bu amul ba léegi ci à nos morts, à nos martyrs, Jomaay la. Musiba bu am ci réew mii jamono ji, lépp lu doomu aadama di dund, Jomaay moo ñu ko teg. Jomaay Et comme on le dit, on a vraiment soif de justice. Cette justice corrompue, on a soif. Billahi wallahi wa taala, loolu la Diomaye di jàppanteeg Sonko. Wax ji may wax nii la Sonko tenir discours yi ne ko justice dafa war a am à nos martyrs. Doomu aadama yi seen yax yi seddagul. Diomaye justice na am, Diomaye justice, ba Diomaye mujj mer. Lu ñu dal rek Diomaye la. Diomaye nous a fait perdre du temps. Diomaye amal nañu àq. Diomaye amal na askan wi àq. Diomaye a trahi la nation. Waxuma ay trahir ay Ousmane Sonko. Diomaye bu deful loolu, il a trahi la nation. Te duñ ko ko baal ba yowmal xiyam. Nos morts yi nga xam ne rey nañ leen boobu ba léegi bientôt 2 ans, plus de 2 ans, parce que ñu ngi leen rey 2024, 2023 ba 2021 rey nañ, 2022 rey nañ, 2023 rey nañ, 2024 rey nañ. Xale yooyu seen yax seey na. Boo ubbi woon tey seen fu ñu leen gasoon, fu ñu leen dugaloon si seen bàmmeel yi, dara desatu fa. Lépp Diomaye la. Diomaye duñ la baal lii. Wallahi billahi wa taala, lu ñu dal Diomaye la. Diomaye nangul sérieux. Diomaye nangul justice bu sérieuse. Diomaye doxul pour justice bu sérieuse. Diomaye doxul pour Sénégal tegu sur les rails de l'émergence. Diomaye doxul pour mu am justice. Diomaye doxul pour dëgg dox ci si réew mi. Diomaye do mais loolu moo tax Sonko des fois day fipp ne tey bu doon man la, vous allez raser les murs. J'ai bien compris ce message. Vous allez raser les murs. Bu doon Sonko chaque jour da koy wax, bu doon man la tey jii, nos morts tey ñi ngi tëdd di féexlu. Kon loolu yépp du kenn ku dul Diomaye. Peuple bi ñoo war a, waxuma ay di wax ay Diomaye yaa war Sonko, déedéet. Ñun ñii, comme Diomaye lañ wax moo nekk ci réew mi, mooy président, ñun moom lañ amal affaire. Le peuple doit se soulever. Peuple bi, pour ne pas trahir nos martyrs, dañu war di génn di marche, di réclamer à Diomaye justice. Loolu mooy ngor, parce que ñu tëdd seen bàmmeel, ñun dañ leen war, dañ am ci ñoom àq de, dañu am ci ñoom àq ak yelleef. Ñu tëdd seen bàmmeel, mënuluñ seen bopp dara. Peuple bi ñoo war di jóg chaque vendredi di réclamer justice, justice à nos martyrs, justice à nos morts, justice pour les délinquants financiers ñi nga xam ni Cour des comptes, IGE dañ leen épinglé. Justice, justice di ko réclamer suba ngoon. Dëkk bi bu dee dëkkub gor la, loolu lañ war a def. Dañoo war di jóg chaque semaine di jóg di jooy ci Diomaye, di ko wax ni justice dina fi am ci nii mbaa ci ne. Baale wuñu, amuñu lu ñuy baale. Ñii dañoo rey ay nit. Dama ne Moussa Fall waratu fi dox ay soxlaam, Madiambal Diagne waratu fi dox ay soxlaam, ki nga xam ne moom mooy Antoine Ñàkk Jom waratu fi dox ay soxlaam, commissaire yi génnoon di sosalaate ko fenalaate waratuñ fi dox ay soxlaam, et cetera, et cetera. Dama ne justice dafa war a am pour ay délinquants financiers yi, délinquants fonciers yi, délinquants fiscaux yi, crime de sang yi. Dama ne loolu lépp Diomaye talul dara, moom voyage sur voyage, dem ak dikk ba. Loolu moom musa doon objet, moom musa doon rêve am. Loolu bokk na ci rêve bu Diomaye, voyager. Billaay wallaay, voyager photo, voyager photo, voyager moom musa doon. Xam nga nit ku nekk dafa am benn affaire boo xam da nga koy bëgg mu neex la. Diomaye voyage moom musa doon rêve am, moom dafa musa bëgg voyager. Moo tax du chaque semaine mu dem dikk dem ñëw, dem dikk dem ñëw, dem dikk dem ñëw, suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñoom Moussa Bocar Yàgg, ñoom ñëpp yëpp dox seen soxla. Lépp lu ñu daj rek Diomaye la. Te duñ ko ko baal, peuple bi duñ ko ko baal. Te dañoo war di génn di def ay marche, di réclamer justice au nom de nos martyrs. Peuple bu toogee noppi ci loolu, dañoo trahir. Lépp lu ñu dal Diomaye la, parce que moom lañ jox réew mi. Loolu moo war a noon combat bi pour le peuple sénégalais yépp gis ci seen bopp. Bu boobaa du doon combat wu Pastef, combat wu nation bi la. Nation bi mat des centaines de milliers dans les rues di réclamer justice à nos morts, justice, justice. Les délinquants financiers ne doivent pas être libres, les délinquants fonciers, où sont les, di réclamer Diomaye, ano comptes yi, les comptes les IGE, les comptes yi nga xam ne mooy IGE, comptes yi nga xam ni Cour des comptes def na ko, et cetera, et cetera. Ñiy réclamer, ana yooyu, ana anamu, anamu? Waaye peuple, ils ont plein de choses yu ñu war a réclamer, réclamer wuñ ko. Peuple inerte toog di xoole nii quoi kese. Mais ana lan ngeen di réclamer ñi dee ñi, yéen peuple bi? Ana dossier yi Cour des comptes bàyyi fii 2021, 2022, 2023, 2024 ba 2025, ana mu?
Vous avez plein de choses yu ngeen war a réclamer Diomaye. Joxoñ leen ko baaraam, ngeen réclamer ko. Ana rapport yi? Ne leen ko ana rapport yi. Diomaye, ana rapport yi? Yàbbil rapport yi, yàbbil rapport yi, teg ko ci mbedd mi. Yaa ko waxoon. Donc ñun ñoo ko wax, tous les vendredis peuple dañu war a commencer di jóg di def ay marche en la mémoire des martyrs, laaj ko nos rapport. Ana rapport yi, Diomaye? Ana rapport yi? Ana rapport 2021 yëpp ñu ñu épinglé woon? Ana rapport 2022 ñëpp ñu épinglé woon? Ana rapport 2023 ñëpp ñu épinglé woon? Ana rapport 2024 ñëpp ñu épinglé woon? Ana rapport 2025 ñëpp ñu épinglé woon? Nga ne ko war a toog ci kawam. Diomaye, damay sang, le sang et la sueur de nos populations, de nos peuples yu ñu rey, yu ñu martyrisé. Dama ne Diomaye, dañoo war di génn tous les vendredis laa la wax, en la mémoire de nos martyrs, di def ay marche, bañ ko may jàmm, bañ ko may salaam. Loolu ba tubaab bi bind ko, monde bi yëpp bind ko, ne peuple bi ñu ngi réclamer justice. Loolu mooy dëgg. Bu ñu toogee ñun seetaan, ay workat lañ ñun le peuple sénégalais. Dañoo war di gën di def ay marche, di réclamer rapport yi, rapport yi, junni rapport juróom-ñaar yu Diomaye toog. Justice bi amagul ba léegi. Nos martyrs ñi ñu rey, Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou, xale yi ñu rey yëpp, plus de 85 morts, 87, ñu ngi koy réclamer. Dama ne Diomaye, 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 tu dois au peuple sénégalais. Ana bale bi? Ana bale bi? Palais sax mënu ko bale. Palais googu sax mënu ko bale. Les résidus de l'APR ba léegi ñu ngi palais. Ana Omar Samba Ba? Laaj leen Omar Samba Ba bi nga xam ne amu kii, ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall ak Omar Samba Ba. Dossier palais bu nga xam ne Macky Sall jóge na fa, Diomaye di ñëw, dossier palais yi nga xam ne ñoom incriminé yu ñu doon jéem a seeyal. Bu du woon Jean kii lu mu tëddi, Jean Meïssa, dossier yooyu noonu gars yi seeyal nañ ko. Moussa Fall ak Omar Samba Ba, dossier yi nekk biir palais yi ñu doon jéem a seeyal ñoom. Bu dul woon tey l'appel de Jean bu mu wooyee Sonko di ko wax ne gars yi ñu ngi mafia pour jéem a seeyal dossier yi, Sonko def réaction vite ba nga xam dossier yooyu ba léegi jógewu fa. Omar Samba Ba bii toog ak Moussa Fall ñoo ko doon jéem a def. Kon loolu dañ ko war a régler. Sénégalais yi nañuy génn, nañ commencé di dajaloo, di génn tous les vendredis di réclamer justice. Diomaye dara def ko fi dara. Bale bi mënul sax bale biir palais. Les résidus de l'APR ñu ngi ba léegi fees dell palais, toog fa. Secrétariat bi yëpp waa APR la. Ñi nekk ci bureau du chiffre ñëpp waa APR lañ. Ñëpp waa APR lañ. Palais bi sax mënu ko bale. Bu di wax waxu système. Mais système da leen di phagocyté sànni ca xaj. On a un sérieux problème avec le système. Sérieux problème. Parce qu'on n'a pas préparé Diomaye. Diomaye n'a pas été préparé. Diomaye est un président par accident. Diomaye n'a pas été préparé mentalement, idéologiquement, psychologiquement. Diomaye dafa ñëw rek, musiba la tëll rek, taxaw rek, gars yi buux. Nit ki da ngay préparer déjà, da nga dafa. Diomaye n'a jamais eu ce discours là. Mus ngeen gis Diomaye dans le panafricanisme? Où avez-vous vu Diomaye ci benn rassemblement des panafricains? Ci foo leen ko gis? Idéologiquement parlant, Diomaye dafa toog ni, mais préparé wuñ ko mentalement, psychologiquement, idéologiquement préparé wuñ ko. C'est pas un Sankara. Diomaye n'est pas loin d'être un Sankara, un Lumumba, un Kenyatta. Il n'a jamais eu ce discours là. Diomaye s'en fout du panafricanisme, s'en fout de l'idéologie souverainiste. Yoonam newu ci, il s'en fout. Donc il n'a pas été préparé, c'est un président par accident, à la dernière minute mu ñëw taxaw furaas. Ñu arrêté benn nit boo xam ne pour xotti benn photo, mais nit ki moom moom photo, bu ko neexee xotti photo bi, mais loolu ay conneries la. Mais man bu ma neexee fii léegi-léegi ma xotti photo premier ministre wala président bi fii, parce que Seydina Mohamed, mën naa leen defal vidéo xotti photo. Suba ma dem génne photo xotti ko, dugal leen ko fii ba xam dinañ ma musa woo.
Mais xotti xotti photo Trump day tax ñu jàpp la dugal ci kaso bi, ndax Trump nga xotti photo. Mais c'est que boy, c'est que l'État, c'est un monstre. Ils ont transformé Diomaye. Diomaye est devenu maintenant un monstre. Un état di xott ay photo. Waaye yow, mais photo, mais waa ji moo jël photo, bu ko nekk xotti photo. Et après, kañ la photo doon institution? Gars yi jàpp ñu di caricature Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi jàpp ñu di ko caricature. Musulman yi dem di song gars yi di protéger di Charlie Hebdo, du loolu, du caricature le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Prophète bi laa la wax, dañ koy caricaturer. Charlie dem dessiné ku ko neex, takkal ko ay bomb, defal ko caaya ne le prophète, defal ko sikkim bu gudd, ñëpp gis ko, mu ne lii mooy prophète sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Ñu ko def ñi ngi dox seen soxla. Président français bi taxaw, ñu ne ko nga gis cultivateurs yi yuuxu ko, bugg ko noq. Président américain bi di romb, ñu ko yuuxu. Waxuma la xotti, gars yi di taal photo bi. Non boy, Sénégal c'est triste quoi. Sénégal c'est triste. Maa ngi gis gars yi joxe information naan Embalo accueilli au Sénégal par Diomaye. Diomaye day saa lu mu def, bu leen dara bett, bu leen dara bett. Photo du institution, du tous, affaire banditisme la, banditisme, affaire wuyu la. Photo du tous, photo benn feuille la, du tous. Institution bi nit ki la, photo bi dara, photo du tous laa la wax. Photo da nga koy taal, da nga koy boyal, da nga koy lakk. Boo demee demal France nga lakk photo président ba xam dañ lay jàpp. C'est que ñun amuñu ay président, ñun dañuy jël nit fal ko, def ko buur. Dommage, yàgg naa ko xeex ba sonn ni nañuy bàyyi di fal ay buur, nañuy fal ay président. Président du buur. Ñun ay buur la ñu yor, ay buur, ay buur, ay xotti photo. Gisu leen président français bii ñu mbéj tëll, gisu leen ko fii nii? Kooku 6 mois sax defu ko, mi ngi dox ay soxlaam. Mais dara Diomaye waru leen bett, dara Diomaye moom dara waru leen bett ci moom dara waru leen bett. Loolu moom buñ ci jàppee nit ay xotti photo ñu jàpp ci nit, c'est triste boy. Moo tax Sénégal saa waay dëkku fa Sénégal boy. Gars yi, boo leen amee chance génn leen dem seen yoon. Barke Seydina Mohamed, génn leen dem seen yoon, bàyyi. Xëy na bu Sonko ñëwee ngeen ñëwaat. Vraiment yërëm naa leen trop bàyyi, yërëm naa leen trop trop trop, du ma leen yërëm nag. Billaay wallaay booy, ndeysaan. Boo leen xottee fa ñu tëj leen, boo leen commenté ñu tëj leen, boo leen sëqatee ñu tëj leen. Non, président bu ñëw rek doon buur quoi. Xotti photo, photo boo xotti quoi, yaa moom sa photo nga xotti ñu tëj la quoi. Boo sëqatee sax ñu tëj la quoi. Ci réew moom tout le monde, ñëpp a ngi ci kaso yi, ndeysaan, ñëpp a ngi ci kaso yi. Même à ciel ouvert, vous êtes en prison au Sénégal, vous êtes en prison. Dund gu mucc ay bés boo leen ko ñamee, boo leen dugg Sénégal da leen fàtt seen bakkan yi. Laaj leen ñu doon wax naan dañuy ñibbi, ñëpp a daw, ñëpp a daw. Bu ñu jëlee pouvoir bi, laaj leen ñaata ñoo ne woon dañuy ñibbi Sénégal, ñëpp a buddi. Di nga xam ni booy tubaab bi dañ defar seen réew yi de, may la fi jàmm, nga am salaam sa waay. Boo feebaree am lu metti sax sa yaram, dul feebar sax, sa lii di metti rek nga jël téléphone woote. Boo nekkee ci danger, 911 ngay dóor, 9 1 1 9 1 1 trr rek, booy gars yi décroché ci saase. Billaay wallaay wa taala, nga kii rek nga gis ñu contacté oto yëpp, oto yi nekk foofu, police bi nga xam ne police bu mobile day daw fu H24 për an teg rek nga gis police yi. Da nga naan eh xanaa kii fii police bi fii la làqatu woon tey jaka la yooyu ñooy dëkk. Ñi yóbbu la booy, nga ne sama fii mooy metti, ñu dugal la rajo la, defal la lépp, faj la ba nga ne cocc, jox la garab gratuitement, dugal la ci oto, ne am nga paas, nga ne ama paas, ñu dugal la ci ambulance booy yóbbu la sa kër, déposé la, wàcce la, wuy xoolal, njëkkati la dànk, xoolal, mel ni dañ sawaay ya buur nga doon buur quoi. Même sa kër quoi, ba ne non mënuma kii, ñu dugal la ci biir, xoolal nga ne sa lees booy, ak yaa ngi si jàmm, di la neexal nag, boole ci ay ya non non massa massa nangam nangam di oh sa waay yooyu boo dundee yooyu ba dugg Sénégal gis affaire xaj yooyu pee pee damay tëgg sa may kattal waaye sax kii di sàcc Kii di xool nu mu la tafoo ni naan nii, di jéem a xool nu mu la tafoo, kee di la jéem a fen. Ah grand, aw ma paas de, grand, dama may 100 francs quoi, ma mottali ko benn. Mais salaamaaleykum, ah doom, baal ma, nga foog ne lu ah doom de, man dama fii feebar, gis nga sama ordonnance gaa ngi nii, aw ma sax lu ma fajoo, 200 laa war a mottali ko. Nga génne nga dugg ci bis ba ke asalaamaaleykum, ah sëñ Tuubaa di maanaam ba ku dem des di xool lu mu lekk yëpp yëpp. Waaye nga xool kooku nan la fa nit amee fit toog fa naan nekk Europe, Yàlla may la loolu, nga ñëw na da ngay torox, da ngay embouteillage, nga ñëw na da ngay ñibbi Sénégal quoi. Ku ko def duul, ku ko def duul, ñu ko def ñëpp daw nañ. Bu Diomaye jëlee affaire, ñëw ñëw, maa ngi ñibbi wala waar, maa ngi ñibbi. Ñun da nga romb gisaat leen fi nga ay grand, kañ nga ñëwaat? Waaye fale neexul de. Ah non, fale booy safara la. Waaye dañuy ñaan rek, amuñu lu ñu lekk. Gaa yooyu dañuy xiif de, comme ay dëmm, loo yor ñu futti la. Dañuy ñaan sax slip, ah oui, dañuy ñaan kawas, xam nga kawas, ah dañuy ñaan kawas, dañ naan boo summee kawas yi jox ma, ñi naan boo summee slip bi, ñi naan cheveux yi, sa cheveux bi booy dem bàyyee ma ko fa, ñi naan sa string bi booy dem bàyyee ma ko fa. Ah kon ñibbisi nga nii? Waaw, ñibbisi naa. Dama doon jaay saytaane rek naan ay dama bëgg sama réew. Foofu demuñu de, kay comme dëmm. Buñ la mënee soos sax dañ lay soos yóbbu. Ah nga réew maa ngi noonu, lu fa changé? Tey la gaa yi gën a xiif, tey la gaa yi gën a mer, tey la gaa yi gën a rafle. Yoruñu fukki dërëm, yoruñu ko fukki dërëm, fukki dërëm booy. 1 euro bi nga yor rek 650 la fa. 1 euro bi nga yor benn café la. Xam nga foofu la mbana café, mbana café. 1 euro bi nga yor bu ndaw boobu ngay xeeb noonu, dugg ci café gi, jël benn café boo xam ni 1 euro la, naan benn guux, yóbbu ko fële, mbana café la, 650 mbana café. Yi naan rek, di naan rek. Ñu jël ay buy, xooxu buy di leen ci defal café, jël ay pëndëxu buy di leen ci defal café, ay suuf sax léegi dañ koy waral di leen ko defal café, ñu naan rek. Ngay tourné gis kenn ku dee, ngay kenn taxaw ni rek, yaram bi naan, ñu ne lan la, lan la, ñu naan dafa crise cardiaque, non dafa AVC rek dee. Ñu ne ana ambulance, ana ambulance, nga woo ñu ay damay tëgg ku nga naan police ñëw leen, ñëw, damay tëgg sa aw ma essence, non aw ma gasoil bi dafa jeex léegi quoi, non fii police kenn new fi, ah gars yëpp dem nañ seen yoon, ah fii man rek maa fi nekk rek te man duma policier asal la, ah waaw booy fese waay bu sa woote bëri na du waay. Nga woo ambulance, allo, muy sonn rek, allo, benn allo, so na woon so waa grand, dafa am ku kii fii, ah boo demee nelaw, ah waaw, bàyyi ba suba incha Allah. Non grand, gars mi ngi nii di dee, mi ngi nii di la fet fet yi nii, mi ngi nii di wiccaxu. Waay booy bu tu commences à m'emmerder. Non non, déglu la ma lay expliquer. Nee naa la may nelaw, ah du laa coupé. Waa ji di cadd cadd ba sedd nii. AVC ni ñu ne AVC la wala kii ni nga gis ñuy cadd cadd nii di dee, di fuur seen gémmiñ, di fuur ba ne ba ndox sedd guy. Noonu la ñuy dee. Yàlla ñu Yàlla baal, nii la ñuy dee. Ña naan réew moom ku toog fii naan maa ngi ñibbi, maa ngi ñibbi. Am na ko mu ko defoon di ñu daje ci benn restaurant africain, waa ji ñëw gaayen mu la foog ma dem jàppale sama gars yi quoi. Bu gars yi gagné, ma ne mu ne non, expert comptable la, foog ma dem jàppale sama gars yi. Ma ne ko ah waaw, bonne chance, ma jël sa numéro bu ma demee nangam. Fan yee laa duggaat ci restaurant ba fekk fa waa ji ak toog ak benn gel di dóor ay jën yu ñu lakk. Ma ne waa kii du waa ji te bu mu demee laa gëj a dégg. Ma kii, ma ne saa yi naka mu moo laa naka mu gaañ naaj. Ma ne ko oui, mais yow noo mujjee demoon nga yii may boy mauvais souvenir, oh expérience bu doy waar laa fa dund. Ma ne ko ah non, ñibbisi naa. Ah expert comptable ma fekk fa muy, ma ne ko ah ñibbisi nga? Mu ne ma waaye boy sa waay daf ma fa 3 mois yi mat, mais expérience bi yow yor naa sa numéro non? Ma ne ko si yoroon nga ko ba ngay dem jëloon nga ko. Mu ne non, naa la rappelé. Ma ne ko mun naa la ko joxaat? Mu ne ma non non, yor naa ko. Jël téléphone bi ubbi trrr xool moo la waaw mi ngi nii. Ma ne ko waaw yow kay boobu nga ma gëy kii bu nga ma jëlee sama numéro ba léegi, non naa la woo expliquer la expérience bu doy waar, ñibbisi naa booy, foofu yëfu dëmm la, foofu yëfu lekk dañuy lekkante. Ma ne te def noonu day ñibbi de. Mu ne 3 mois la fa def daw ñëw. Ma gis fekk ci restaurant boobu ma daje woon ak moom ca bu ñu Sonko ak Diomaye toogee fa laa ko fekkaat muy lekk jën yi lakk ak toog ak benn gal nii. Man sax maa xamee de mel ni kuy làqatu. Kii du grand bi, grand alors nga ñibbi si nii.
Da nga ñibbi si laa. Sa waay, foofu safara jahanama la. Kilomètre 100, Sénégal mooy kilomètre 100, route de safara. Safara jahanama laa la wax, jahanama la gars yi di dund bu tar. Ku fa dem dawaat, ku fa dem dawaat. War na ñu ñëw, am na benn waay joo xam ni moom Diomaye moom comme ku waye di moom, ku kenn xamul lan la moom. Moom dafa jiitewul dara. Moom Diomaye yëgul lu xew de. Pour yéen Diomaye nii nii moo dem na sama photo bi ñu xotti. Barke Seydina Mohamed, boo demoon na Diomaye xotti nañ sa photo ne ah, mais am benn boy bu xotti sa, ah, dañ ko jàpp, na ko bàyyi. War to xotti sama photo, mais na ko bàyyi. Boo demoon laaj Diomaye, yëgul sax ni am na ko xotti photo bañ koy jàpp. Kooku ku dafa waaye di de, gars yi wër ko ni xamul, xool, xamul sax lu mu reere. Diomaye boo ko laajee sax loo reere, ah, est-ce que du ñeleng, est-ce que du suppu kànja? Dafa mel ni doma daala daal. En tout cas daal am na ñeex. Am na ñeex. Man maa ngi tëddi. Diomaye xamul fu metti, xamul barke alxuraan, xamul ni am na booy bu xotti photo. Billaahi, xamul ni booy am na benn booy bu ñu jàpp ay xotti photo. Diomaye yëgul, Diomaye comme liir dañ koy aayoo nene, aayoo nene, nene tuuti mu ne bu yeewoo, comme ni ma leen ko waxee rek, gaa yi wër ko. Waaw, protocole, mu ne loxo yi ci tànk yi, bul siiñ, noppil, ñàngalal, doxal, naka naka naka, mu nuyoo ko, nuyoo ko, mu dem toog. Jeex na. Kooku xamul fi metti, kooku loo ko wax tooñ ko ko. Kooku daal c'est un président par accident. Yàlla nattoo ñu ko, ñu ngi nii daal, nii rek lañ ko nar a jàppee nag ba 2029 nag. Ci dina metti ci ñun de, dina mel ni mburu tajul ci fuur, na metti ci ñun trop. Na ngeen gën a muñ, am xolu muñ, te xam ni moom ba 2029 moom di ngeen sukkuraat. Sukkuraat moom di ngeen ko def moom fa Yàllaahu. Loolu moom na ngeen ko dugal ci seen subconscient ne dañoo fas yéene sukkuraat ba 2029. Di ngeen sukkuraat, di ngeen daj lu mburu dajul ci fuur. Kaaw maa ni nag ñoo nar a sonn nag, parce que ñoom ngeen nar a jàpp su bu xonetee, ñoom ngeen di ñaan, ñaan rek ngeen fi nekkee moom. Kaaw maa ni moom dañoo war a couper seeni numéro yi, génn si WhatsApp yi. Te fu mu méttee ngeen ñaan leen. Waay waay, gannaaw may waay waay, yéen a ma dalee non may ma mbob mi. Saa yu ma génnee laa wax, saa yu ma génnee solo am na 50 yu may ñaan. Waaw, grand jox ma jaag booy, non grand jox ma kii bi nice na de, non grand bàyyi ba del ma tubay ji, non grand jox ma dàll yi, non. Ma ne mais xanaa da may futti bam set, xanaa silib bi ngeen gisul de moo tax mu leen ko ñaan. Parce que xamu leen ba xam sol naa silib bam solu ma silib. Mais fu ne ni jël ngeen lépp di non grand bàyyi ma casquette bi, non grand jox ma jaag bi, bu mbës bi naa nice na de, non grand jox ma li ci biir, non grand jox ma dàll yi, non grand jox ma tubay ji, non grand, non grand, non grand lan, non grand lan. Ce soit Diomaye la, boo defee lu mu la kii, génnal jàmmaarloog moom, raag ak moom ba naaw. Non grand, grand bi yorul la de, grand bi assuré wu la de. Ba sa carte koo ko jox Diomaye, demal nga raag ak moom laa la wax. Grand bi joxoo ko sa carte, mun la gérer dara, mun la ko gérer, mun la ko gérer. Grand bi signé wul ak yow lool de. Embaló bu defee benn coup d'état bu faux ñëw dugg biir Sénégal toog foofu, Diomaye di ko dem recevoir, du dugg mu toog foofu, jox ko benn këram mu toog nekk à l'aise di fa dund high level am ak yooyu. Loolu ci grand bi mën, yaa ko jox carte yi, génnal suba, su vendredi génnal déclencher marche bu saf saf, 100 000 personnes, 200 000 personnes, 800 000 personnes ci mbedd mi di réclamer: bon, on veut pas de Embalo ici, on veut pas de Embalo sur la terre sénégalaise, on veut pas de Embalo. Gars yi yëpp di ko jël, télé yëpp ñëw ñu ne Sénégal mi ngi fippu, bëgguñu Embalo. Mais joxoo ma sa carte de, joxoo ma sa carte de. Ba léegi maa ngi grand Embalo ñëw na, non grand Embalo wàcc na fi, non grand Embalo, non grand Diomaye yam nañu nag, non grand Embalo, non grand Embalo. Dama ne bul naan say mbaalo ñëw di ma jooy ci ay mbirum Embalo. Dama ne demal fële nga taxaw ci mbedd mi di raag ne ñun bëgguñu Embalo fii. Peuple yu baax yi noonu la ñuy def, lu ñu yëgul wala lu ñu bëggul dañuy génn marche ko, xeex ko, jàmmaarloo ba gars yi xam ne ñoom bëgguñu lii. Ba Embalo n'est pas la bienvenue, yéen ñëpp ngeen bind ay tableau: Embalo n'est pas la bienvenue au Sénégal, Embalo non, non pour la venue de Embalo au Sénégal. Ngeen taxaw di ko raw, loolu la ñuy xeexee, ngeen génn ci mbedd yi mat 1 million, ñu télé yeeg yëpp wane ko. Embalo dina dem ba yëg ni amu fi jàmm, fii du fi amee jàmm, mu daw ñu yóbbu ko beneen dëkk. Loolu la pouvoir, noonu la ñuy xeex ak moom. Nii la ñuy xeex pouvoir. Pouvoir doo xëy ñu gën a uy ndeysaan, ay grand Embalo ñëw na, non grand li métti na, non Diomaye tey naka la suñu xol yi, non grand, non grand, non grand bi joxoo ko sa carte de, grand bi joxoo ko sa carte de.
Grand bi mënul di fight fii nii, nekk si jàmm, nasaraan yi toppatoo ko ba muy ne ma ne ko di nes nes yi dund taw fii xam nga bu ko koo xañ. Déedéet, du ko nangu de, du ko nangu de, du ko nangu de. Waaw, jóg leen ngeen xeex, jóg leen ngeen marche, jóg leen ngeen wane ni non pour la venue de Embalo au Sénégal. Jóg leen ngeen ne non, non, nous disons non, faut savoir dire non. Feel free to say no. Xippil xool, si non, tu tombes dans le piège et il tombe. Donc non, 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 non. Jóg leen. Embalo est un trafiquant de drogue, Embalo est un dictateur, Embalo nangam nangam. Ngeen def seen slogan, génn ci mbedd yi, mat 1 million, yuuxu ne non pour la venue de Embalo au Sénégal, Embalo n'est pas la bienvenue. Embalo, ku nekk yor porte benn benn slogan, ngeen xeex ko, télé yi bind ko partout dans le monde, mu tas partout dans le monde. Embalo xam ni il n'est pas la bienvenue. Loolu mooy yëfu gor, loolu mooy yëfu góor. Boo leen ko deful, qui ne dit rien consent. Ñu jàll ci leneen.